وجل بقية آيات الجنة سابية إلى دخول الجنة، رافقتني مشيخا للجنة دار القرار والمنى والمنى.
Bokki jullit yi, gannaaw bi ñu sant Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Mawlaana Cheikhna Ahmad al Xadim, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi santaat Yàlla teewaat ci barab bu sell bii nga xam ne sunu jàmbar ja Cheikhna Ahmad al Xadim moo fi nekkoon 1903 ba 1907. Taalibe Sëriñ Tuubaa yi, njaboot gi di xeñtu jéego yooya ba ñëw ci barab bu sell bi. Cheikh Sidi El Muxtaar moom Cheikh Mamadou Mourtada di ko taxawee, bokkam yu sell yi di ñëw di ànd ak moom ak taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Kon ci jotaay bi fi ñuy tàmbalee sunu kàddu, njabootuk Cheikh Mouhamadoul Fadal moom Sëriñ Tuubaa nga xam ne ñoom lañ duppee bés bi, ci njiital Sëriñ Sarif Mbàkke moom Cheikh Mamadul Fadal, ñëw ci turu Sëñ Abul Baraka mi toog jotaayu Cheikh Mamadul Fadal. Sëriñ bi boole koog mboolem njabootu Cheikh Mamadul Fadal gi seen meññent ngir ñu wuutu seeni waajur ànd ak moom ci bés bu tedd bi. Kon Sëriñ Sarif Mbàkke moom Cheikh Mamadul Fadal moo jiite mbooloo moomu, ànd ak mbokkam Soxna Kunta Mbàkke moom Cheikh Mamadul Fadal, ànd ak Sëriñ Saalih Mbàkke moom Sëriñ Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Mamadul Fadal, ànd ak Sëriñ Galas Mbàkke moom Cheikh Mamadul Bachir moom Cheikh Mouhamadul Fadal, ànd ak Sëriñ Souhaïbou Mbàkke moom Sëriñ Abdul Fattah moom Cheikh Mamadul Fadal, ànd ak Sëriñ Murtada Mbàkke moom Sëriñ Abdul Fattah moom Cheikh Mamadul Fadal, ànd ak Sëriñ Cheikh Guèye moom Soxna Ami Cheikh moom Cheikh Mamadul Fadal, ànd ak Sëriñ Xabbaan Mbàkke moom Sëriñ Tàkko Mbàkke moom Cheikh Mamadul Fadal, ànd ak Sëriñ Cheikhuna Mbàkke moom Sëriñ Abul Baraka moom Cheikh Mamadul Fadal, ànd ak Sëriñ Saalih Mbàkke moom Sëriñ Abul Baraka moom Cheikh Mamadul Fadal, ànd ak Sëriñ Fallu Mbàkke moom Cheikh Mahamadul Yadaali moom Cheikh Mamadul Fadal, ànd ak Sëriñ Fallu Mbàkke moom Cheikh Sëriñ Mamor Mbàkke moom Cheikh Mamadul Fadal, ànd ak Sëriñ Galas Mbàkke Abdul Karim Sindidi, ànd ak Sëriñ Xaadim Mbàkke moom Cheikh Ahmadou Rafaay Mbàkke moom Cheikh Mamadul Fadal, ànd ak Soxna Mam Faati Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadal moom Cheikh Sëriñ Ibrahima Mbàkke, ànd ak Sëriñ Moodu Mbàkke xalifa Sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom Cheikh Mamadul Fadal, ànd ak Sëriñ Alxaaji Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke moom Cheikh Mamadul Fadal, ànd ak Sëriñ Fallu Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Alxaaji Mouhamadul Amin Baara Mbàkke moom Cheikh Mamadul Fadal, ànd ak Sëriñ Cheikh Ummi moom Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Mamadul Fadal, ànd ak Sëriñ Mouhamed Mbay lakal fadlu yaa muxtaaru kër Sëriñ Fallu, ànd ak Sëriñ Mbay Njaay doomi dongo yi tarbiye kër Sëriñ Fallu, ànd ak Sëriñ Moodu Mbay Sëriñ Daara Alquran, ànd ak Sëriñ Fallu Mbay moom Sëriñ Moustapha Mbay dongoy tarbiya, ànd ak Sëriñ Moodu Mbeng moom Sëriñ Abul Baraka moom Cheikh Mamadul Fadal, ànd ak Sëriñ Fallu Xumma dongoy Sëriñ Fallu ak mboolem njabootu Cheikh Mamadul Fadal ak taalibe yi. Ñoo ñëpp ñoo ànd ak Sëriñ Serif Mbàkke moom Cheikh Mamadul Fadal teewal Sëriñ Abul Baraka mi toog jotaayu Cheikh Mamadul Fadal. Sëriñ Fallu Mbàkke moom Cheikh Abdul Fatah daa mel ni tuddoon naa ko ci njëlbeen. Kon ñooñu ñoo ànd toogal fi Sëriñ Abul Baraka mi toog jotaayu Cheikh Mamadul Fadal. Ñu fekk fi délégation moom Cheikh Ibrahima Fall, Sëñ Amdi Moodu Mbenn Fall jiite, moom mu yebal njabootam ñu ñëw teewal ko, Sëñ Xalifa Fall moom Sëñ Amdi Moodu Mbenda, ànd ak Sëriñ Moodu Mbenda Badiane docteurul Islam, ànd ak Baay Cheikh Ndaw Laylan, ànd ak Sëriñ Bara Fall Ibnu Sëriñ Abdou Fall Louga. Ñiit dañu leen tëboon ci ñi ànd ak Sëriñ Serif Mbàkke, Sëriñ Galas Mbàkke moom Cheikh Mamadul Murtada, ànd ak Sëriñ Galas Abdul Karim Fadlu, Sëñ Moodu Mbay. Kon ñooñu ñoo teewaloon Cheikh Mamadul Fadal ak ñi teewal njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ak.
Sëriñ bi mbokkam teew na, Sëriñ Fàllu Sëy jóge kër Mor Abdou Sëy Nibraasu Njàmbur. Sëñ bu dee délégation soxna maam Issa Mbàkke ahlu café ci njiital sëriñ Modou Kara Mbàkke ak soxna Ndey Mbàkke ak sëriñ Abdul Ahad Dieye. Sëñ Ahmed Fall moo teewal sëñ Cheikh Khadim Fall. Bu dee soxna maam Mare Mbàkke teewal ànd ak délégation moom Cheikh Modou Fadal moom Cheikh Modou Mourtada, ñu ànd ak délégation yi jóge Sénégal yépp. Raditu anil mawla asmaul husna Touba Kër Moussa, sëriñ Basiru Amar Bananiyel Baaxil bu Sénégal ak bu Mauritanie, Sarsara mooy sunu yitte, waa ko sëñ Amidun, soxna Kinne Njaay, sëñ Xaadim Taysiir, soxna Nday Jew Njaañ, soxna Ayna Dem ak fédération daayira murid yi nekk Mauritanie yëpp ak jeune cadre murid mauritanien yi ànd ak sëriñ bi liggéey bi. Kon ñooñu ñoo ànd ak sëriñ bi ci jotaay bi. Kon jotaay bi ñi ngi sàkku ci ndigalal sëriñ bi képp ku ñu jox kàddu nga tënk, ndax jotaay bi daa yàgg ci kilifa yi te sëriñ bi daa bëgg jotaay bi jeex balaa waxtu julliwee jot. Délégation Touba ca kanam nee na ñëw na, soxna Bintu moo teewal sëriñ Modou Habib Mbacke moom Cheikh Modou Fadal.
Xalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa turja'uun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ bi njiital sëriñ Khalifa Fall moom sëñ Amdi Moodu Mbenn lay jël nuyoo waa ahlu Mbàkke teg ko ci loxoom, ndax ñun Cheikh Ibra Fall moo ñu moom te mi ngi ci jotaay bi. Kon sëñ Khalifa nuyoo waa ahlu Mbàkke mi ngi sa loxo. Ñu ngi nuyu suñ mbokki taalibe yi tamit, di nuyu daayira raditu anil mawla taxala la si rabba fuaadi wa ahnaani wa akrim bihi rabba, ak daayira asmaul husna nga xam ne ci biir raditu anil mawla la sosoo ci ndigalu sëriñ Sidi Gànnaar, ci njiital sëriñ Ousmane Bane ak sëriñ Modou Fall Kër Mousso. Di siyaare sama mbokki soxna yi nga xam ne ñoom laa bokkal daayira bi di jàmbaar, di soxna Fatimata Bintu, di soxna Ndey Ndaw ak soxna Fanñang Abbas. Suñ leen tuddee rek tudd nañ soxna yëpp ak jàmbaar yi nga xam ne ñoom lay àndal liggéey bi, góor yàlla yi Seydina Alioune Diop mi ngi fi teew, suñ ko tuddee tudd nañ góor yàlla yi yëpp. Waa raditu nag ñoo indi seenu siyaare mu toll ci 100,000 ak 4000. Di wax ne ab lim la, téeméer benn laa ko firee, ñeent yee 4000 ñeent laa ko firee muy 4. Sëñ Tuubaa kenn la, boole ko numéro 4 la, mooy 100,000 ak 4000. Di ko siyaare sëriñ bi ci liggéey jumaa ji te mu dooleel ñu te kattanal ñu ci barkeem maamam, te fas yéene noo dox ànd ak moom ba lu bëgg rek ñu amal ko ci barkeem maam Cheikh Ibra Fall. Di wax sama mbokki dongo yi ne leen fii ci gànnaar, fii ci gànnaar sëñ Sidi Mbàkke Mourtada mii moo fi sëñ Touba. Ñun ñëpp nañ takku àndandoo doon benn, ànd ci ginnaawam, lu mu joxoñ ñu dagg ko ngir sëñ Touba. Di ko signalé mbokki jullit ñëpp nag, di ko signalé mbokki jullit ñëpp. Damay ab Baay Faal nag, moo tax daanaka su may wax, su ma waxee farata rek sunna ji jeex na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, rawatina mbokki taalibe yi. Di jël nuyoo bi di ko teg ci diggante Mbàkke ak Paale nag Mbusoo bi, mu yóbbaale ñëpp. Di dog ngànt nag képp ku ñuy dégg nga xam ni ndigal rek moo ñu jox, waaye du xam-xam, du mën a wax. Kàddu gi su ma ko jëlee te Ousmane doon jëwriñu Asmaul Husna, loolu it dama bëggoon naa cee leeral tuuti rek, ndax itam man Modou Fall damaa jiite kuréel gu ñuy wax Xidmatul Xaddim, mu ëmb kuréel yi nekk Kër Moussa yëpp. Ousmane jiite ci kuréel goo xamante ni Asmaul Husna la tudd, nga xamante ni man su ma waxee sama kàddu dama yóbbaale murit Kër Moussa yëpp, waaye tund wa yëpp. Ndax itam kuréel gii ñu jiite sëñ bi ñu ngi ñaan te tàllal suñu loxo, suñuy loxo teg ko ci sa loxo yi tedd yooyu, nga dimbal lu ñu ñaanal ñu ngir muy yokk rek jëm kanam, ndax danoo bëgg muy mu daj kapp tund woowu muy tund jandeer.
Di arrondissement bu Kër Moussa, ngir am na ñeenti communes yu fa nekk yoo xamante ni yëpp dañoo dugg ci biir arrondissement bi. Kayaara nga fa, Jandeera nga fa, ak Kër Moussa ci boppam, ak Fandène, ñii yëpp ci arrondissement Kër Moussa la bokk. Commencé na liggéey bi ngir biñ ci amee ndigal muy ren jii ci jeexitalu wàccaay yi. Kon sëriñ bi ñu ngi lay tàllal loxo, xanaa kay di wax ñun suñu waa goox boobee ni leen sëriñ bi am na junj bu ñu junj démb, ñu dégg ko lool, damaa yaakaar ni ab cax la. Sëriñ bi daa bëgg bu ñu delloo fan jóge woon ñu leeral nit ñi liggéey bi ak nammub sëriñ bi. Sëriñ bi daa bëgg liggéey bii nga xam te ne ñun murit ci àdduna yëpp a ko bokk, ñun Yàlla dogal ñu am taw feexu, ñun ñu bokk ñu njëkk xam li xew. Nee na bu àggee ñu yee ñey nelaw, te ñun ñu moytoo yox yoxi ba kenn duñu raw, ndax yoonu murit ku ne xam na ne képp dabeek rombe rek moo fi ne. Yan fexe ba kenn bañ ñoo dab ba ñuy romb, te ñun ñii it ñu fexe ba raw te rawale ku mu mën a doon. Ñu bëggoon ngeen xam ne ñun amuñu lenn lu ñuy wax lu dul di tënku ci ndigal li sëriñ bi bëgg, ndax sëriñ bi ñu ngi lay seereel ni ka fa nekkal Sëriñ Touba foofee ca Kër Moussa moo ñu jox ndigal, taxawuñu, tatagal ñu, ñaanal ñu, jiital ñu, soog a wiññee ko. Kon ci kàddoom la ñuy waxe, nga xam ne kon ndigal loolu ngay joxeñ bëgg nañ koo jëfe te ànd ko képp ku ñu fi indi incha allahu rabbi. Di gàttal kàddu gi rek, ndax ku mun la wax day gàttal, ndax bu guddalee def lu ëpp. Ñu ngi jégalu bu baax, jërë ngeen jëf.
Seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, jiital ci nuyoo bi ak ziyaare bi sunu kilifa di Sëriñ Sidi Mbàkke Ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, mu yàgg ñu digal te ñu yàgg koo jëfe. Waaye di nuyu bu baax a baax sunu kilifa Sëriñ Serif Mbàkke mi nga xamante ni moo fi teewal njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal. Ñoo ngi koy siyaare bu baax moom it Mbàkke, ñu ko ñaanal. Xam naa kàddu yi du gudd ndax waxtu yi lu ci bari dem na, waaye nag ñu tënk ko rek. Ginnaaw bu ñu nuyoo sunu sang si, nuyu it mboolem ñi fi teew ñëpp ak ñu ñuy seetaan ci àdduna bi. Mbàkke, ñu ngi lay beral liggéey bi nga xamante ni ci nga ñu joxoon ndigal ñu nekk ci boobaak léegi, di la wax ni ndigal la nga joxe woon te joxoon ko ñu ñu jiitu di Sëriñ Pape Diouf ak Sëriñ Abdoulaye Fall, ñi nga xam ne liggéey nañ ci liggéey bu rafet ca tàmbali ga ba ñun ñii ñu yegg si man cee sof liggéey boobu. Mbàkke, ci la ñu nekk boobu ba léegi, ndax biñ ci tàmbalee ba léegi ñi ngi ci. Fi mu ne nii ñuy waxee jàkka ji xel dal na ci, ndax mënees naa wax ni li jëm ci wàllu maçonnerie moom bu jeexul li ci des bariwut, ndax bu dee ci biir jàkka ji lees war a karoo moo ci des, muy faïence bi ak sol bi. Bu dee ci biti façade kanam bi moo ci des lu ñu war a raax. Ginnaaw loolu ay porte ak i fenêtre moo ci des. Mu mel ni ci biti gi ba léegi tàmbali nañ ci ab soroor. Ci biti gi ba léegi naal nañu fi daluwaay boo xamante ni bu ñu ci amee ndigal Mbàkke fas nañ ko yéenee tàmbali. Mooy siège bi ngeen gis ñu tàmbali ko fii baat ko junj ko. Foofu dañu fa programme ñaari salon, salon bu ci nekk ànd ak salle de bain, mu am véranda ci kanam, ndax bëgg nañu kilifa yi fu ñu mën a dal bu ñu dikkee, ndax dañoo bëgg Sarsara kilifa yi di mën di teel di ñëw di am fu ñu dal. Moo tax loolu ñu junj ko foofu, bu ñu ci amee ndigal tàmbali ko. Waaye ba léegi ci sooroor bu Mbàkke dañu lay seedeel ni daayira bii di daayira Binaaniyel Baax yi, depuis dimanche bi ñu ñëwee ba fii nuy waxee ñu ngi ci liggéey bi, di ci liggéey liggéey bu kawe njort, boo xam ne ñun ñii jiite leen ànd ak ñoom kawe na suñu njort te daw na suñu yaram. Loolu nag Mbàkke boo teewee xam naa baaxawuñ di jël kàddu ci cérémonie, waaye ren foo ñu jël ko wax la li nga xamante ni noonu la daayira bi taxawee, ndax nga mën leen a ñaanal. Ndax man mii ànd ak yéen wax dëgg Yàlla sama mënuma wax leen ci ñoom, ndax bi ñu ñëwee dimanche bi, bi ñu yegg si fii, oto bi njëkk a yegg si, bi mu yeggsee boobu takkusaan romb na, waaye dañoo daal di tàmbali soror bi, tàmbali ko nekk ci ba guddi ñu bàyyi. Bi ñu xëyee ci altine ji ñu songu gas bi continué ko. Bi ñu demee ba 23 heures ñu song ko, jort ne dañ ko mën a yeggal. Bi ñu demee ba 23 heures lépp suuluwaat mu màbb maanaam.
Ba tubarkàlla ñu songaat ko, bëgg mu jeex ci guddi gi ndax suba ñu mën koo yeggale. Yàlla dogal groupe bi daal di yem foofu, maanaam panne, xam ne gisatuñu li ñuy def, ñu mujjee wàcc ci 23 heures. Bi ñu xëyee ci talaata ji, ñu génne li nga xam ne moom màggoon ferraille yi, song ferraille bi, ñu takk ko, te fer bi fer bu jafe la ndax double lii la, fer 16 ak fer 14, waaye teewul takk nañu pañe bi. Rajo bi 5 mètres 50 la, xam naa ouvrier yi dinañ xam li may wax, waaye teewul song nañu ko ba takk nañu rajo bi, takk poto yi, génne axe yëpp. Ñu daal di song coulage bi ci bis bi, ci àllarba, ci talaata ji ba léegi. Coulage boobu bi ñu ko songee Mbàkke, 3 heures de matin yu tegal 27 minutes ci la noppi. Man nag mosuma gis ouvrier bu xëy 7 heures di liggéey ba 23 heures, liggéey ba 3 heures de matin, nga xam ne bi ñuy reer, bi ñuy noppi booba 4 heures jot na, ñu ngi daanaka ki doon salaatu daal na pare salaatu. Loolu Mbàkke boo teewee faaw ñu seedeel la ko. Loolu it nag dara waral ko lu bëgg bu ñu bëgg sëriñ bi ak bëgg bu ñu bëgg liggéey bi.
Ndakaaru ak ñi mu àndal ñëpp ak ñi bàyyi ko ci gox goxaan yi, ndax loolu su ma koy wax dama bëgg sëñ Sidi mi jiite liggéey bi xamee ko noonu. Waa Kaolack, waa Thiès, waa Louga, ñëpp ñu ngi ànd ak ñoom, ak waa Mbàkke ak Touba. Noonu rek laa koy tënkee. Sëriñ bi nag, soxna maam Issa Mbàkke ahlu café, li ko tënk ren ba ñëwul ci jotaay bi ñépp xam nañ ko, mooy 20 fan ci weeru koor gi boroom këram dafa wàcc liggéey ci Italie, muy Baye Massamba Touré, nekkoon murid saadex ku jàppoon ci liggéey bi. May sàkku ci sëriñ ñu dolli ko ñaan, Yàlla dolli ko yërmande ak njëggal. Liggéey boobu soxna maam Issa nekk moo tax teewul.
Ñu def ñaan ba noppi, sëriñ bi ñu defal ko ñaan.
Bismillah, waaw. Ah, moom sëñ bay joxe dog, man ma yokkali ko. Sëriñ Sidi Mbakke nee na na mbooloo mépp def faatiha bu sell ak fukki lixlaas ak benn, tëjee ko salaatu ala nabi, ñu ñaanal ko Baye Massamba Touré ak way dawlu yépp, muy borom këru soxna maam Issa Mbakke ahlu café. Ndax yónnee na ab délégation bu mag ci njiital jëwriñ, ñu ñëw jaale si soxna maam Issa Mbàkke, am fa 3 fan. Kon loolu rek doyoon na, te def na ay ñaan lu jiitu tey, waaye nag dañoo xemmem ñaan gi fii ci Sarsara ak ñi fi teew. Maa ngi nuyu bu baax njabootu Cheikh Mamadou Fadal gi ci njiital Sëriñ Serif Mbàkke, waaye maa ngi ziar nag sama xarit Sëriñ Souhaïbou Mbàkke moom sëñ Abdul Fattah, ndax moom la ma sëñ bi booleeloon. Man maa doon defar liste waa kër sëñ Fallou ak waa Touba ci kanam. Maa ngi nuyu waa Touba ci kanam, suñu bàjjen soxna Bintu, di leen masaw baax Mbàkke, di ziar tam njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, ndax man mi maa àndoon ak sëñ ma Diop dem ci sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall. Sëriñ Xalifa la yebal, sëñ Xalifa xam nañ ko bu baax, ñu ngi koy ziar Fall, di ko jox wàccuwaayu maamam. Di nuyu itam waa kër As Misri, ndax li tax ma leen di nuyu mooy soxna si moo ma ko sant, ndax dana As Misri gis na mu taxaw taxawaay boo xam ne ci Sarsara kenn wërta wax te tudd ko. Mulaay moo ñu gàttandu si, sonn lool. Sëñ Abdou Samad ma nga ne, waaye nag jaar naa foofu nuyu mbokki naar yépp. Wax ji nag du gudd, damay baaxi sama bopp rek mbokki taalibe yi ne ku ñëw fii fi Sarsara rek war ngaa sant sëñ Tuubaa. Man de Yàlla dimbali na ma, 19 yoon lañ def Sarsara, ñëw naa yépp. Am na boo xam ne bi ma ñibbee am naa hôpital 3 fan, waaye suñ coono yooyu nag nañ koy fàtte ngir coono yi sëñ Tuubaa ya. Fii ku jàmbar rek doo gor, ndax sëriñ mi toog, maamam sëñ Fallu, Sëriñ Moussa baayam sëñ Fallu, sëñ Moussa Ka dane mook Cheikh Mamadou Moustapha Bamba nga leen tarbiya fii Sarsara ak jarraar yi ni wàllam saara, di leen jox benn bool bu tuuti ne
Bool ba rafet lool waaye dara ñëwu ci. Su ko mbooloo mi séenee jàpp ne Sëñ Tuubaa da leen di beral lu mu joxul ñu ci des. Sëñ Tuubaa ka doon yenu bool ba mu ne ko yenniku ko, ñépp xool ko, ndax bool bii mooy boolub gor ñi. Kon kuy gor bul jàmbat, ndax Sëñ Fallou fii la newoon di gor, Cheikh Moustapha di as gor. Sëñ Tuubaa boole leen ak borom xam-xam naar yi ni leen téere bu ne araf wa njëkk ba wu mujj na ca seen ba tege, mokkal ga ak bañ a fàtte ga ban Sëñ Tuubaa maa ko warloo. Jox leen ab tool leen bayloowuma leen ngir aada, bayloowuma leen ngir wut alal, damaa bëgg ngeen ñaqal ma man Sëñ Tuubaa, ndax ñaqal maay jariñe. Su ngeen xëyee dem leen ca tool ba ruux-ruuxal, su ngeen fa ruux-ruuxalee bis ma defal leen ko juróom-ñaari fan yu Yàlla ak yonent bi nangu. Kon loola ñu amoon mënuñ ko am waaye nañ ko bëgg. Beneen bi ci dollee ko benn rek la mooy Sëñ Tuubaa dane ba ma demee Gabon damaa liggéeyi woon, bi ma ñëwee Gànnaar damaa fayu. Mu misaal ko ci ñaari bayit: bayaxtuhu fil bahri tahta sajara wal bahru musbidun wa awli fajara. Damaa dem Gabon, duusi géej yi di ma xëbal, environnement bi di ma xëbal, gaayu bon yi wër ma, ma nekk ci Yàlla ak rasulullahi. Kenn mësu fee ñëw ngir liggéeyal Yàlla ak rasulullahi ku dul man Sëñ Tuubaa. Kon nag yow géej gi dalal, bàyyi bëx bëx ji, bañ a ñetteel Yàlla, ndax Yàlla amul ñetteel. Loolu la ko wax. Mu ne ma ñëw Gànnaar nag, Gànnaar moom jaww ji yaru. Sëñ Tuubaa ne Gànnaar jaww ji yaru, dane bayahtuhu fil barri tahta zajara wal jawwu musbidun wa awli barara. Bi ma ñëwee Gànnaar, ngelaw li ak asamaan si ak environnement bi dana tekk, waaye nag gaa yu baax yi wër ma, ñooñu mooy surafaahu yi, mooy sëti yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Su may julli ñuy julli, su may woor ñuy woor, su may natt asaka ñuy natt asaka, suñ ma laajee ma jox leen. Kon Gànnaar dañoo gore, moo tax sëñ bi tudde barab bi ardu saalihiin. Loolu foofu laa ciy yem. Mbàkke, ñu ngi ànd ak suñu mag sëñ Ousmane Samb. Luñ mas di joxe ci barab bii ca édition bu njëkk ba ba bu mujj ba, soxna maam Isa naan teg leen ko ci loxoom, ndax maamam daa ñëw Sarsara di dox ba juróomi baaraami tànkam dem. Dégg ngeen loolu. Mu am keneen koo xam ne Mbàkke la sant, dañoo dagg baaraamu dëy bi ndax dañu doon bëgg nangu addee ji. Mu ñëw egsi. Bi mu egsee, Sëñ Tuubaa dane ko ma defaat baaraamu dëy bi ni mu meloon, wala ma bàyyi ko ba yowmal xiyaam ma defal la ko grade bu la ñëpp ñee. Mu ne ko bàyyil baaraamu dëy bi, bàyyil ma ko noonu ba ñëpp ñeema ci. Léegi laa tudd sëñ Màkka Sarr, fii la faatoo. Sëñ Tuubaa ne yóbbu leen ko ci armée li Kuufa, ña koy gunge ci këram gu mujj duñ tàbbi sawara. Kon fii lépp a ngi fi. Mbàkke, li ci dolleeku mooy addiyee ji. Addiyee ji da ngaa joxe woon ndigal, te ñun ndigal la ñuy jëfee. Man dama ne fédération Ahlu Café soxna maam Isa moo ko jiite, waaye neen toppee ko gënal fuuf jiitu, ndax nee na jiitu daa bari ay responsabilité. Mbàkke nee na moo la ëppi at, waaye yaay magam, yaay sëriñam, yaay yaakaaram. Ndax sëñ Modou Fati Xari daa toppoon sëñ Touba, moom itam daa topp sëñ Sidi moom sëñ Mourtala. Duñ werante, duñu ŋaayoo, duñu def dara, topp ci ginnaaw li sëñ bi digle rek. Laa tafalu zay an bi xayri isni fal isnu sartu fi qabuli sahni. Yaa na ñoon ñaari weer yu ne na ngeen joxe dara. Weeru baraxlu wi yónnee naa sëñ Mouhamad Soxna 25,000. Yaa wax ab audio yónnee ko Mouhamad Soxna na ña dem Gànnaar, suñ leen fa mënee dabak dara nañ leen fa dabak dara. Soxna maam Isa ne ma ginnaaw sëñ Sidi loolu la wax, jëlal 80,000 yooyu dugal ko ñu digal loolu. Ma jox 80,000 yi Mouhamed barki démb. Mouhamed nee na ci la jënd camion xeer bi nga xam ne moom lañ fondation Soror bi. Mbàkke, li fi desaat nga xam ne moom la donga yi dajalewaat 100,000 la, ma nga ak Ousmane Samb. Mu ne sëñ Ousmane, 100,000 yi mën nga koo jox sëñ bi. Maa ngi siyaari sama mbokki taalibe yi, kuréel yi fi wax yëpp def naa leen ni sama bopp, te bëgg naa ñu def ma seen bopp. Sopp naa leen, wóolu naa leen, jàppe naa leen sëñ Tuubaa miñ bokk, te génnewuma ci kenn. Benn xisaama dese, may leen ma ko ngir sëñ Fallu. Ci sëñ Fallu la koy nettali. Gaaw a mer baaxut, fayantoo baaxut, tooñ baaxut. Daa am nitu ngóor ku ñëw ci sëñ Fallu, naqari deret lool, nekk sëñ Fallu ci biir di wax ca kaw, sëñ Fallu yi wax ci suuf. Mag ñe ne ca biti di buur di dal, bëgg a dal ci waa ji. Sëñ Fallu ne bàyyi leen ko, bu leen ma xeexal ndax man xeexuma, sama kuddu jàmm la ràcc. Nee na kooka di wax ca kaw, sëñ Fallu wax ci suuf ba mu dem. Sëñ Fallu ne maag waa ji xam ngeen nuñ mel? Ñu ne ko diiréen Mbàkke. Mu ne waa ji da day as ndox, as ndox day gaaw a bax. Man sëñ Fallu géej la, géej bu baxee àddina tukki. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المبعوث.
Jumaa ji nañu budgétiser liggéey bi ba ni temps la buñ ko budgétiser, ñun ñu ko séq yëpp, bu ñu toogee buñ ko songee déwén, bëgg naa ñu inauguré jumaa ji ci barke Cheikh Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi suñu waajur yi toog, di ci jiital Sëriñ Sarif mu Cheikh Mouhamadou Fadal, di ci teg Sëriñ Sidi mu Cheikh Mouhamadou Mourtada, di nuyu suñu bàjjen bi soxna Kunta Mbàkke bu Cheikh Mouhamadou Fadal, di am mbégte lool ak kontaante ci bis bi. Tey nag mbégte bi dafa yokk ndax Sëñ Fallou dañ ci am ñaari cër. Dañ naan guddi gu nekk sax am na fi, waaye pas-pas bu jabatu Sëriñ Fallou ñëwee ci bis bi tey, ñëpp xam nañ ne mosu fee am. Ñu jóge Sénégal di ñëw at mu jot di ko def. Depuis mbokki taalibe yi am xelum xalaat na béréb bi kat Sëriñ Tuubaa jaar na fi, am fi ay at yu bari, ñu war a feeñal béréb bi ngir mbokki taalibe yëpp jariñu ci. Ñu dem ci Sëriñ Saliou laajoon ko ndigal, mu joxe ko, woo Sëriñ Fallou Murtada mu ñëw, mu ne ko yebal naa la nga ànd ak mbokki taalibe yi di ko taxawee ak ñoom. Mu tàmbale ko boobu ba nëga ni ñu ànd ko ak moom, heure bu mënul ñëw ñu teew ànd ak délégation yi, ñuy jóge Thiès, ñuy jóge Dakar, ñu jóge Touba, ñuy ànd ak ñoom di leen indi. Kàddu yi nag du gudd ndax xam naa temps bi moo xaw a xat, jéggulu woon naa ko sax, waaye sëriñ bi moo ne nañ ñu ko jox. Kenn ku nekk xam na li ñu fi indi muy jéegoy siyaar. Yoon wi metti na, sori na lool, waaye buñ xoolee ci Cheikhul Khadim mi tax ñu ñëw fi, lu metti metti du ñu ko yëg, ndax sëriñ bi biñ koy indi fii kenn xamul nu mu def mu ñëw fi, te ñun bi ñuy ñëw lu mën a xew donte dafa metti yor nañ ay waruwaay, waaye dañ koy tënk ci li sëriñ bi wax rek: surtout man tuhibbu wa in satat bika daaru wa xaalu min dunihi shahrun wa aw xaaru laa yamnaxannaka bu'du min siyaarati innal muhibba liman yahwaahu sawaaru. Dee leen jéggal di siyaar donte da ngeen di dox ci ay xeer wala ay montagne, li ngeen di dox li muy soree mooy firndeel na li ngeen di wuti da ngeen koo bëgg. Kon képp ku ñëw fii danañ xam ne pas-pas moo ñu fi indi ak bëgg Sëriñ Touba ak xeeñtu si ay jaar-jaaram. Kon sëñ bi, xam naa damay gàttal kàddu yi foofu, nga defal ñu ñaan rek ba Sëriñ Touba xam na tawat yi ci xol yi, xam na tawat yi ci yaram yi. Ñu ñaan mébét bi ñu fi am ak yéene ji ñu fi am ak ñi ñu àndal ñu jaayante ngir Sëriñ Touba, lépp lu nekk seeni xol suñu borom defal leen doole yi xel ak doole yi poos bañ mottali lépp ba yëpp jumaa ji yegg te Sëriñ Touba man fee taxaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla sama borom mu boole ñu jéggal ci barki borom Tuuba. Di jiital ci nuyoo bi kilifa yu tedd yi nag xam ni ñooñu wuuf, di leen ñaanal Yàlla sama borom sahaadatu daare bi, di sàkku ci ñoom it ñu ñaanal ñu sahaadatu daare ni ci barke borom Tuuba. Suñuy kàddu nag mooy jumaa ji noppi rek, mooy suñuy kàddu. Dañuy toftal rek ci mbokki taalibe yi nga xam ni ñoo fi jël kàddu léegi jëmale ko ci jumaa ji ci turu daayira Banaayal Baaxi section Sénégal, nga xam ne dañuy saytu lu jëm ci wàllu koppar yi jëm ci Banaayal Baaxi bi nga xam ne ñoom ñooy taxaw liggéeyu jàkk ji fii ci Mauritanie. Mboole seen rek kuréel yi nga xam ni ñoo fi jaar joxe seen addiya, dale ko ci Sëriñ Babacar Faye jiite daayira Banaayal Baaxi, ñoom ñoo fi jébbalise 520 000 francs. Seydina Ousmane Ban Asmaul Hosna Kër Moussa, ñoom ñoo teewal seen addiya ci lu toll ci 226 000, teg ci ñaari tonnes yu toll ci 150 000 francs CFA. Amit genn kuréel goo xam ni dañoo tudde seen bopp jaayante mosquée Sarsara, dañoo ubbi benn groupe WhatsApp rek tudde ko noonu. Ña fa nekk ca ñoom juróomi nit sax xamante wuñ fa, waaye ñaari numéro lañ tàbbal rek. Képp koo xam ne Am nga looy joxe ci addiya, nga jaarale ko ci numéro yooyu. Ñaari numéro yooyu nag, ña nga xam ne ñoom ñoo moom numéro yooyu dañoo jukki seen tur, muy soxna Ndey Ndaw Masaalikul Jinaan ak soxna Koddu Seen. Bi Yàlla dogalee ñu dajale seen addiya ci groupe WhatsApp boobu, dafa toll ci 700 000 francs, 700 000. Ñëwit ci soxna Kiné Ndiaye Thiès, daaw bi ñuy def avant premier bi fële ci Masaalikul Jinaan, dafa jaayante woon 25 000 francs, yegsi na. Fédération Ahlu Café te sëñ Abdoul Ahad Dieye léegi jëloon kàddu, joxe nañ fi it 500 000 francs CFA. Sëriñ Bassirou Amar jiite kuréelu Sarsara yàppale liggéey Sëriñ Touba, joxe nañ fi 1 million 500 ak 5000 francs. Jottali it yóbbante soxna Ndey Jaw Njaañ mu toll ci 250 000 francs. 200 000 CFA ak 10 000 ugiya. Kon loolu mooy kàddu sëñ moo jóg di jëwriñ, moom la ñu jottali léegi. La ca desit mooy sëñ Moustapha Dieye, li mu wax ku ne dégg na ko, ba Yàlla dogal sax la mu bëggoon a wax mënu koo yeggale. Muy barab bii ñu gis ñun ñëpp, muy soroor bi. Natt na sax ba jàpp ne li ñu def ci jàkk ji, boo moyul mën nañoo def lu ñu toll ci soroor bi, ndax 18 mètres, diamètre bi di 4 mètres, ñu gas ko 3 fan. Tey ji budul woon mbooloo mi du sëkk. Am na ñoo xam ne yeex nañoo dem ca barab ba, ba ñëwee fekk nañu sëkk ko, waaye niñ ko àndandoo ba sëkk ko, nañ ko àndandoo sote ko soreeru ba balaa yàgg dara mu yëkkati. Te loolu mbokk taalibe yi ñuy dégg mën nañ ko. Loolu lañ leen di dagaan ci bépp kuréel buy dégg suñu kàddu ngir dëppale ko ñun ñi féete Sénégal. Danañ saytu kuréel yooyu muy daayira Banayel Baaxe section Sénégal, te sëriñ bi joxewoon ci ndigal ba ñu am trésorière bu tudd soxna Fatou Niang Abbas ak ki nga xam ne mooy saytu wàllu koppar yi di Seydina Aliou Diop. Loolu ndigal ñu jotoon ci sëriñ bi leen doon gaaral mbokk taalibe yi ba bu ñu demee Sénégal ñu fexe jàjjuwaat bu baax ngir mën a song soroor yi. Kon suñu kàddu, ni ma ko waxee ci tàmbal bi rek, mooy jumaa ji noppi. Lii nag ay kàddu yu ñu doon jottali ci kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo seq liggéey bi. Sëriñ Bassirou Amar daf ñoo yóbbante léegi ci wàllu presse bi nga xam ne doon tudd léegi, am ñuñ ci fàtte, mujj nañ ko doon jàllale loo, muy Alxadimiya TV ak SN Pro ak Khombole TV ak Sarsara TV ak Afia FM. Ñu ngi jéggulu kàddu yu baax, di balu àq ñëpp, di bal àq ñëpp, di ñaan Yàlla sama borom mu boole ñu jégal ci barke borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Mbooloo mi, dama bëgg ñu lal kaala fii. Sëñ Fallou lañ duppe.
Di siyaare bu baax sunu kilifa yu tedd yi fi ne. Di leen ñaanal
Nee na mi ngi siyaare bu baax sunu kilifa yi fi ne.
Di leen ñaanal ñu yàgg lool te wér. Di ñaan Yàlla sunu borom defal leen seenu bëgg, ñoog njaboot gi ñu àndal ñëpp, ci darajay Sëriñ Tuubaa, te lépp ànd ak tal ak sago. Defal ko mbokki taalibe yëpp. Di siyaare mbooleem délégation yi nga xam ni jóge nañ Sénégal ñëw fi. Mu mel ni lim bi mën naa ñàkk, ndax ñoom ñëpp kenn ku ci ne lim nañ la. Muy njabootu sëñ Cheikh Mamadou Fadal, lim nañu ñëpp. Yeneen délégation yëpp it lim nañ leen. Koy day mel ni delluwaat ci lim bi moom guddal wax ji lay doon, te wax ji mën naa gàtt, surtout wax jooy wax ci sa kanami kilifa. Kon ñi ngi leen di siyaare, di leen ñaanal gudd fan ak wér, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax rek ci turu fédération bi, di sant Baye Fall yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon, mbooleem daluwaay yi ñu fi daloo ñoo ko fi taxawal. Ñi ngi leen di sant, di leen ñaanal wér ak yàgg, di ñaanit suñ boroom nangul leen liggéey bi te boole nu ko. Suñ boroom nangul leen liggéey bi te boole nu ko.
Defal ko it ñi nga xam ne ñooy banaaneel baax yi nga xam ni jumaa ji ñoo koy tabax. Tey jii bu egsee fii, wax dëgg Yàlla, seen taxawaay tax. Kon ñoom it ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ngërëmal Sëñ Tuubaa. Di ñaan ñun ñi fi teew ñëpp rek ñu ànd am ngërëmal Sëñ Tuubaa. Aajo ju fi waay indi, Yàlla na ko Yàlla faj ci darajey Sëñ Tuubaa ak darajey Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne moom lañ tuddee bis bi, te muy koo xam ne moom daa man kanamam, man gannaawam. Kon Yàlla nu Yàlla defal sunu bëgg lépp, faj aajo yëpp, wéral cër yëpp, guddal fan yëpp. Ren jii teewaay bi ñu fi teew ren, Yàlla nañ ko fi teew déwén, te ñëpp yokk, ku ñëw yokk, kenn ku ci ne li nga man ren nga man lu ko raw déwén, ci darajey sëriñ bi ak darajey xaside yi nga xam ne moom la bindee woon fii, ba ci xaside gu mujj gi di Hamdi wa Shukri, wala baat xaside gi gën a siiw ci xaside yi mu bindee woon fii. Kon xam naa kàddu yi daanaka guddal bi day mën a ñàkk, ñuy jégalu kàddu yi ñu yëkkati nag ci kanamu sang yi, di leen ñaanal rek ñu bokk ñu ñaanal ñu doon dëgg-dëgg tëri taalibe Sëñ Tuubaa rek, te am jumtuwaay yu ñu mën a liggéeyal sëriñ bi, te sunu lépp tàmbalee ci sëñ bi, am ci sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rahmatullahi taala wa barakatu. Yéen mbokk jullit yi, yéen mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci ne ci turu sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda mi nga xamante ne moo fi nekkal maam Serap Fall. Mat na ko tey, mat na ko kay. Sëñ Sidi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Serigne Modou Mbenda Badiane mi fi xalifa général de Baye Fall yebal mooy nuyu Serigne Sidi Mbacke, di nuyu Serigne Serif Mbacke moom Serigne Fallou, di leen jotale nuyoo Serigne Amdi Fall Modou Mbenda, xalifa général de Baye Fall.
Sëñ Sidi.
Serigne Sidi.
Sëñ Amdi Fall mi ngi lay nuyu lu bari.
Serigne Amdi Fall mi ngi lay nuyu lu bari.
Nuyu ga gën a rafet ci nuyoo.
Nuyoo ga gën a rafet ci nuyoo.
Nuyoo ga gën a tedd ci nuyoo.
Nuyoo ga gën a tedd ci nuyoo.
Bi ñuy ñëw nag.
Nee na bi ñuy ñëw.
Dañoo booleeg doomam.
Dañoo booleeg doomam.
Muy sëñ Xalifa Fall, muy sëñ Amdi Moodu Mbenda.
Muy Serigne Khalifa Fall moom Serigne Amdi Fall Moodu Mbenda.
Ak sunub jarbaat.
Ak sunub jarbaat.
Baye Cheikh Ndaw.
Baye Cheikh Ndaw.
Moom sëñ Baara Ndaw.
Moom sëñ Baara Ndaw.
Moom Baye Cheikh Ndaw Laylan.
Moom Baye Cheikh Ndaw Laylan mu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Moom lay siyaar bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay siyaare bu baax, Mbàkke.
Di nuyu.
Di nuyu.
Ki fi teewal njabootu maam Cheikh Amad Fadal.
Ki fi teewal njabootu Cheikh Mahamadul Fadal, muy Serigne Serif Mbàkke moom Serigne Fallu.
Ak ñi mu àndal ñëpp.
Ak délégation bi mu àndal yëpp.
Jotaayu murit nag.
Nee na jotaayu murit.
Kàddug Baye Fall mën na faa bañ a jër sori kaw.
Kaddug Baye Fall mën na faa bañ a sori kaw.
Ndax Baye Fall jëf lañ ko xamee.
Ndax Baye Fall jëf lañ ko xamee.
Xamewuñu ko wax.
Xamewuñ ko wax.
Waaye da di ne.
Waaye da di ni.
Maam Cheikh Fall mooy Baabul Mouridine.
Maam Cheikh Ibrahima Fall mooy Baabul Mouridine.
Boo leen amee ak yëg.
Nee na buñ amee ak yëg.
Ak doyloo.
Ak doyloo.
Ba bàyyi xel maam Cheikh Fall.
Ba bàyyi xel maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridine.
Ba ñëw ba Touba.
Ba ñëw ba Touba.
Yëgal ko bis bi.
Yëgal sëñ Amdi bis bi.
Yoon la mu yónnee fi.
Yoon la mu yónnee.
Ay ndaw.
Ay ndaw.
Donte sax waa këram ñoo ngi fi.
Donte waa këram ñi ngi fi.
Ndax liggéey bi boo xoolee.
Ndax liggéey bi boo xoolee.
Moo xam Sarsara la.
Moo xam Sarsara.
Moo xam biir Nouakchott.
Moo xam biir Nouakchott.
Ak li fu liggéey bi toll ci Sarsara rek.
Fu liggéey bi àgg ci Sarsara.
Njabootu maam Cheikh Fall ñoo ci jiitu.
Njabootug maam Cheikh Fall ñoo ciy jiitu.
Ndax Baye Fall yaa ngi fi.
Ndax Baye Fall yëpp a ngi fi.
Ku ne xam na loolu.
Ku ne xam na loolu.
Kon sëñ Sidi.
Nee na Serigne Sidi.
Sëñ Amdi Moodu Mbenda nee na.
Serigne Amdi Moodu Mbenda nee.
Daaw yónnee na.
Daaw yónnee na.
Ren jiit yónnee na.
Ren jii tamit yónnee na.
Waaye li yoon yi di am solo.
Yoon wi li muy am solo.
Bisub tey bi moo ko ci dàqal.
Bisub tey bii moo ci bàkkal sëñ Amdi Fall.
Ndax sëñ Fallilu Mbàkke mi ñu ko tudde.
Ndax Serigne Fallu Mbàkke Baye Fall biñ ko tuddee.
Ndax xam na diggante sëñ Fallu.
Ndax diggante sëñ Fallu.
Ak maam Cheikh Fall.
Ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ñëpp xam nañ ko.
Ñëpp xam nañ ko.
Sigil gi sëñ Fallu sigil maam Cheikh Fall.
Sigil gi sëñ Fallu sigil maam Cheikh Ibrahima Fall.
Cër bi sëñ Fallu jox maam Cheikh Fall.
Cër bi sëriñ Fallu jox maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ginnaaw bi ko waajur mu tedd wa joxoon.
Ginnaaw bi ko fa ku tedd ki joxe.
Ndax rakkam ji wax sëñ Cheikh Mbacke Fall.
Rakkam ju ñuy wax sëñ Cheikh Mbacke Fall di caatu sëñ Modou Fall Mbenda.
Mas na maa nettali xisa bu doy waar.
Nee na mas naa nettali lu doy waar.
Nee na keroog ba Cheikh Amad Fadal gane àddina.
Keroog bi Cheikh Mamadou Fadal ganee ci suñu nopp.
Sëñ Fallu, sëñ Tuubaa daa woo maam Serap Fall.
Serigne Touba daa woo maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ba mu ñëw.
Ba mu ñëw.
Mu ne ko Ibra Fall.
Mu ni ko Ibra Fall.
Mu ne ko Mbàkke.
Mu ni ko Mbàkke.
Mu ne ko yëg nga ne Awa Bousso am na gan.
Mu ni ko yëg nga ni soxna Awa Bousso mu tedd mi am na gan.
Mu ne ko waaw Mbàkke, yëg naa ko de bi ma ko waxee.
Mu ni ko waaw waaw Mbàkke, yëg naa ko bi ñu ko waxee.
Mu ne ko damaa bëggoon nag nga dem Daaru Salaam ñaanal ko.
Damaa bëggoon maam Cheikh Ibra nga dem Daaru Salaam ñaanal ko.
Maam Serap Fall fëx.
Maam Cheikh Ibrahima Fall féx.
Dem Daaru Salaam.
Dem Daaru Salaam.
Moo njëkk a génne Cheikh Ahmad Fadal ci mu nekk.
Maam Cheikh Ibra moo njëkk a génne Serigne Fallou ci suñu nopp ci am néeg.
Toog ci buntu néeg bi.
Toog ci buntu néeg bi.
Ne ko soxna Awa Bousso.
Ni ko maam Awa Bousso.
Mu ne ko Mbàkke.
Mu ni ko Mbàkke.
Mu ne ko ah, ku baax ki nee na da nga am gan.
Mu ni ko ku baax ki nee na da nga am gan.
Mu ne ko waaw, wax na dëgg de.
Mu ni ko waaw waaw, wax na dëgg de.
Mu ne ko ana gan gi?
Mu ni ko ana gan gi?
Mu ne ko mi ngi nii.
Mu ni ko mi ngi nii.
Mu ne ko damaa am ndigalal ci moom mu ñaan ma ñaanal ko.
Mu ni ko dama am ndigal ci moom mu ñaanal ko.
Ma ñaanal ko.
Ma ñaanal ko.
Mu jox ko ko.
Mu jox ko ko.
Bu ko génnee ci néeg bi.
Bi mu ko génnee ci néeg bi.
Bi mu ne cas Cheikh Ahmad Fadal.
Bi mu nee ko jas ci suñuy nopp.
Dane.
Dani.
Soxna Awa Bousso.
Soxna Awa Bousso.
Mu ne ko Mbàkke.
Mu ni ko Mbàkke.
Mu ne ko damaa yàkkamti.
Mu ni ko damaa yàkkamti.
Ndax sa gan gii ma gis.
Ndax sa gan gii ma gis.
Day maye.
Day maye.
Te ki ma àndal day jaay.
Te ki ma àndal day jaay.
Su ma yëgoon xaar ko.
Su ma yëgoon xaar ko.
Soxna Awa Bousso ne ko.
Maam Awa Bousso ni ko.
Sa ndof gi ñuy wax de maa ngi koy door a gëm.
Sa ndof gii nuy wax Ibrahima maa ngi koy doog a dégg.
Gan gi door a feeñ àddina biig.
Gan gi doog a feeñ àddina biig.
Lu mu yor bay maye.
Lu mu yor bay maye.
Mu ne ko ah, da ngaa xamut.
Mu ni ko da ngaa xamul.
Waaye nee ko bul ma fàtte.
Neel sëñ Fallu bu ma fàtte.
Mu ne ko déet, yaa koy mën a wax sa bopp.
Mu ni ko yaa koy mën a waxal sa bopp.
Mu daal di yëkkati ab junni.
Maam Cheikh Ibrahima Fall yëkkati ab junni.
Ngëbal ko sëñ Fallu.
Ngëbal ko sëñ Fallu.
Ne ko ah, gan bul ma fàtte.
Ni ko gan bu ma fàtte.
Ah, gan bul ma fàtte.
Ak gan bu ma fàtte.
Ba muy ñetti yoon.
Ba muy ñetti yoon.
Mu delloo ko soxna Awa
Mu delloo ko maam Awa Bousso mu tedd ma.
Ñëpp xam nañ ne.
Ñëpp xam nañ ni.
Sëñ Fallu fàttewul Cheikh Ndax xam ngeen ne sooroor bii bu mag bii ci Touba.
Sëñ Fallu fàttewul maam Cheikh Ibra. Ndax sool bu mag bii ci Touba.
Ku dul julli du woor.
Ku dul julli du woor.
Nga tudde ko ko.
Nga tudde ko ko.
Xam nga jox nga ko ab cër.
Xam nga ni fàttewul Cheikh Ibra Fall.
Kon benn Baay Faal nag.
Benn Baay Faal Bu amee lu njukkal sëñ Fallu.
bu amee lu njukkal sëñ Fallu. Amut, amut.
Amul.
Amut.
Amul.
Ndax ba mu ko defet.
Ba mu ko defee.
Yemu ca.
Yemu ca.
Ndax njabootam gépp.
Ndax njabootam gépp.
Ko jaxasoo njabootu Serap Fall.
Dañoo jaxasoo njabootu sëñ Fallu.
Loolu wax nañ ko léegi.
Loolu wax nañ ko léegi.
Ndax ay sëtu Serap Fall ngi nii toog.
Sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall ngi toog.
Sëtu Serap Fall la ko yónni.
Sëtu Serap Fall ko yónni.
Kon loola.
Kon loola.
Sëñ Amdi Moodu Mbend.
Sëñ Amdi Moodu Mbend.
Xol bu sedd guy la ci am.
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 Di sant waa fédération Di soññ Baay Faal yi.
di sant waa fédération bi. Di soññ Baay Faal yi.
Ñu gën a tax takku.
Ñu gën a takku.
Doon ay taalibe.
Doon ay taalibe.
Te xam ne.
Te xam ni.
Ab Baay Faal.
Ab Baay Faal.
Du tux.
Du tux.
Du naan.
Du naan.
Du sàcc.
Du sàcc.
Du njaalo.
Du njaalo.
Baay Faal.
Baay Faal.
Bàyyi lu bon moo ko tax a jóg.
Bàyyi lu bon moo ko tax a jóg.
Jàpp lu baax.
Ku jàpp lu baax.
Ku nekkul ci lii.
Ku nekkul ci lii.
Seqoog sëñ Amdi Moodu Mbend dara.
Seqoog sëñ Amdi xalifa général dara.
Seqoog maam Serap Fall dara.
Seqoog maam Serap Fall dara.
Sëñ bi nee na.
Sëñ bi nee na.
Sëñ Maajoor, yow mi nekkal jiite njabootu maam Serap Fall.
Sëñ Maajoor, yow mi nekkal Cheikh Ibra fii ci Mauritanie.
Nee na nga soññi Baay Faal yi.
Nga soññi Baay Faal yi.
Góorgóorlu ci ndigal.
Ñu góorgóorlu ci ndigal.
Te ndigal yëpp a ngi suñ kanam.
Te ndigal yëpp a ngi suñu kanam.
Li tax mbooloo mu bariwul.
Li tax mbooloo mi bariwul.
Ndigal ya ca kanam moo ko Tabaski gaa ngi jub.
Ndigal ya ca kanam moo tax. Tabaski gaa ngi jóg.
Ma nga liggéey bu ko sëñ Muntaxa dénk.
Liggéey bu ko sëñ Muntaxa jox ca Touba.
Muy corniche ba.
Muy corniche ba.
Ak lu jëm ca marché Ocass.
Lu jëm ca marché Ocass.
Yëpp ay liggéey la.
Loolu yëpp ay liggéey la.
Jëmbat ay garab ca Ak liggéey ba nga xam moom la tàmbale woon.
Ñu war faa jëmbat ay garab. Ak liggéey bee mu tàmbale woon.
Ca Mbàkke.
Ca Mbàkke Bawol.
Liggéey yu bari.
Liggéey ak yeneen ak yeneen.
Kon nee na.
Kon nee na.
Nga soññ Baay Faal yi.
Nga soññ Baay Faal yi.
Takku laxasaay.
Ñu takk laxasaay.
Te li Baay Faal du tàyyi.
Baay Faal du tàyyi.
Lu mu yor da ko war a joxe.
Lu mu yor da ko war a joxe.
Loolu la diggante woon ak sëriñ bi.
Loolu la diggante woon ak sëriñ bi.
Fa may jeexatale samay kàddu.
Fa may daanelee sama kàddu.
Moo di ne.
Moo di ni.
Jëmmi fédération bi.
Jëmmi fédération bi.
Sëñ bi nee na.
Sëñ bi nee na.
Ah, li ngeen def am na solo.
Li ngeen def am na solo.
Wax naa ko ci njëlbeen.
Wax naa ko ci njëlbeen.
Waaye nag.
Waaye nag.
Na ngeen gën a takku.
Na ngeen gën a takku.
Topp ci ginnaaw sëñ Sidi.
Topp ci ginnaaw sëriñ Sidi Mbàkke mu Moo fi Sëriñ Touba.
moo fi Sëriñ Touba. Ku ko def morom.
Ku ko def moroom.
Da ngay nax sa bopp.
Da ngay nax sa bopp.
At yi mën naa néew ci sayir de.
Biraa suman baara sani biraa suman yu baari sul muntaqi man baari saman.
At yi mën naa néew ci sayir.
Nee na at yi mën naa néew ci saayir.
Waaye jëmm ji nag.
Waaye jëmm ji nag.
Jëmmi sëñ Tuubaa la fees.
Jëmmi sëñ Touba rek la feese.
Ndax deret sëñ Tuubaa moo nekk ci Fi may jeexale samay kàddu.
Ndax deret sëñ Touba moo nekk ci moom. Fi may jeexale samay kàddu.
Ci gam-gam léeg lu bokk sëñ Tuubaa.
Ci gam-gam lee lu bokk sëñ Touba.
Cheikh Ibra Fall dafa nekk njaareem.
Maam Cheikh dafa nekk njaareem.
Am Mbàkke Mbàkke bu ndaw ci tuut tànk.
Am Mbàkke Mbàkke bu tuut.
Xam naa turu waaye ñëwuma ko.
Xam naa turoo ñemewu ko tudd.
Jóge kër gu mag.
Jóge kër gu mag.
Doon jàng.
Doon jàng.
Dégg Cheikh Fall ne day teral ko sant Mbàkke.
Dégg maam Cheikh day teral ko sant Mbàkke.
Mu ñëw kër Cheikh fekk fa Cheikh Ibra.
Mu ñëw kër Cheikh fekk fa maam Cheikh.
Cheikh Fall naa ne yee doom.
Cheikh Ibra Fall ne ay doom.
Deret sëñ Bamba mi ngi may xeeñ.
Deret sëñ Bamba mi ngi may xeeñ.
Ñu génn gis tuut tànk bi.
Ñu génn gis tuut tànk bi.
Ñu indil ko ko.
Ñu indil ko ko.
Cheikh Ibra wàcc toogu bi.
Maam Cheikh wàcc toogu bi.
Tegal teg ko ci kaw toogu bi.
Teg ko ci kaw toogu bi.
Mu nuuru ci biir toogu bi.
Mu nuuru ci biir toogu bi.
Daana Yaram Mbay.
Na Yaaram Mbay.
Mu ne ko Faal.
Mu ni ko Faal.
Waaw, teral leen ko.
Mu ni teral leen ko.
Deret sëñ Bamba la.
Doomi sëñ Bamba.
Deret sëñ Bamba la.
Deret sëñ Bamba la.
Teral leen ko.
Teral leen ko.
Ñu teral ko.
Ñu teral ko.
Ba tuut tànk boobu xel ma dal.
Ba tuut tànk boobu xel ma dal.
Mu beppi ko ne day ñibbi.
Mu bekk ndey ñibbi.
Mu boole ko ñaari murit.
Mu boole ko ñaari murit.
Gunge leen ko ba mu dugg kër gu mag.
Gunge leen ko mu dugg kër gu mag.
Biñ génnee di ko gunge.
Biñ génnee di ko gunge.
Am magam taalibe moo xam jotaay bi Seera Faal la daan toog.
Am magam taalibe moo xam ne Ci jotaay bi maam Cheikh lay toog.
Nga xam mën nañoo àtte jamono.
Mën nañoo àtte jamono.
Mag moome daana ko Faal.
Mag mu daani ko Faal.
Kii xale bi sant Mbàkke.
Xale bii sant Mbàkke.
Ku ko jur ci njabootu Sëñ Tuubaa.
Ku ko meññ ci njabootu Sëñ Tuubaa gi.
Seera Faal ne ko yéexee doom yàqule nga.
Maam Cheikh ni ko yàqule nga doom.
Sa benn laaj boobu.
Sa benn laaj boobu.
Loo mës a liggéeyal Yàlla rek
Loo mës a liggéeyal Yàlla, Yàlla suñu borom nangu na ko bis ni ki tey.
Kër Sëñ Bamba amul laaj.
Kër Sëñ Bamba amul laaj, amul xool, menn xel.
Jox ko sa addiya.
Jox ko sa addiya, jox ko war ma ji nga am.
Jàpp sa njàmbur.
Jàpp sa njàmbur. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Illa billah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
Daa sori, bàyyi ko toog.
Waaye ñu dégloo.
Nan maase dégloo rek.
Bi mubarakatin min alxalifati alaam liltariqati almuridiya, alcheikh Mouhamadul Muntaqa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, ayadahu llah wa nasara wa amarahu tawilan, wa bismi xalifati Cheikh Mouhamadul Fadil, Cheikh Abul Baraka, wa axuhu Cheikh Mouhamadul Bachir, wa naatiqi rasmi bismi al usra, Cheikh Abdul Fattah, wa bismi raisi hada alwafd alfadili, amuna alcheikh Sharif ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil, wa biniyabatin an axihi Cheikh Mouhamadul Mamoun, alladi taarifunahu wa kaana maakum fi sanawat almadiya, wa sayuwasil insha Allah. Kama taarifun, fi hada al aam kaana fi safar wa taxaddasa maa cheikh fi al amr. Fi nihaaya jaa alwafd alfadili kama raaytum bi riasati Cheikh Sharif, bi izni Cheikh Mouhamadul Muntaxa, alxalifatu al aam li tariqati almuridiya. Wa baad, aqul inna Sidi Abdullahi wa xadim rasulih nicmatullahi, nicmatun min nicamillahi ala hada alkawn, wa ayatun min ayatihi, wa mucjizatun min mucjizati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu Cheikh Sidi Cheikh Ahmad: nicmatun awlaaha hadihi alxalaiqa kullaha mawlaaha. Wa bima anna mucjizatahu alayhi salatu wasalaam daimatun dawaama samawati wal ard, fa kazalika karamatu xadimihi baqiyatun mutajaddida ma baqiya almalawat. Wa mimma manna Allahu alayhi bihi an yatajalla mawahibahu wa asrarahu ala awlaadihi alkiram radiyallahu anhu, fa hum ashbalun min zalika al asad, wa dhalika la yakadu yaxfa. Fa hada najluhu Muhammadul Fadil yusarrih ala annahu huwa Cheikh alxadim. Wa qawlu Cheikh Muhammadul Fadil hada nattaxizuhu rubbama muntalaqan wa mudxalan li xadisina, mubarizan alaqatuhu bi shanaqit, aw naqulu alaqatuhu maa shanaqitati namuzajjan, aw alaqatuhu bi shanaqitati namuzajjan. Kama jarat al aada fi lxadis an shaxsiyat, nastaxsin walaw bi ujala zikru cheyin an shaxsiyatihi, fa innana naqulu huwa Cheikh Mouhamadul Fadil ibnu Cheikh al Xadim, alladi min mawalidi am 1888 miladiya, wa walidatuhu Sayida Hawa Bousso الشريفة المنتهية سلسلة نسبها إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Wa fi zuhurihi fi hadihi al usra al karima, yaqulu Cheikh Ibrahim Diop al Mashari: laqad tanashata min shamsin wa min qamarin, fa sirta bahran min al anwari tasdaxir. Ismuhu, naqif fi ismihi, naqif qalilan fi ismihi al fadil, wa yastawqifuni fihi ibdaau shuara.
إبداع الشعراء في اسمه، ونحن الآن في بلد مليون شاعر، إذا نحدث عن الشعر ولا حرج. يقول الشيخ بابا بن بتة الذي نسميه شاعر الخليفة لأن كثرة شعره في الشيخ محمد الفاضل، يقول: فالفاضل اسم ولفظ الشيخ ذا لقب، وأنت فيك معاني الاسم واللقب، سماك بالفاضل الشيخ الخديم وما غطى بصيرته شيء من الحجب. ويقول كذلك: في الفضل للفاضل قد حازه، ضم الطريف منه للطارد، في نفسه الفضل وفي أمه، والفضل كل الفضل في الوالد. ويقول محمد بن الشيخ الولي الخلقمي: يا أيها الفاضل الكافي مؤونة من وافى نداك بإسعاف وإسعاد، سموك فاضلهم فكنت فاضلهم، إذا الرجال تلاقوا غرة النادي. إذن نقف في اسمه كما قلنا، ما الذي أعددناه في الخطاب ربما نواصله في الجلسات الأخرى، لأن كما تعرفون الزمان ضيق والشيوخ الجلسة ربما مطيلة بعض الشيء. إذن نلخص بعض ما قلناه باللهجة المحلية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci ndigalul suñu kilifa yu tedd yi ci la ñuy yëkkatee ay kàddu. Xam naa ni sax moom comme niñ leen ko waxee, xaw nañoo bett lool ñu joxe ci ngant ba sàkkoon nu mu gën a mate.
Borom kii bee dem
Borom kii. Waaw. Bismillah. Waaw. Waaw, ba tey yàgg na. Kon ci ndigalul kilifa yi ci la ñuy yëkkatee kàddu yi ñuy yëkkati, comme niñ ko waxee woon rek ci nuyoo bi, tàmbalee ko ci kilifa yoonu murid yëpp muy Cheikh Mouhamadul Mountakha, ak ci ndigalul Serigne Abo mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mouhamadul Fadil, ak rakkam Cheikh Mouhamadul Bachir, ak ki nga xam ne moo yor kàddu kër gi Cheikh Abdoul Fattah, ak ci turu suñu kilifa gi nga xam ne moo jiite délégation bi nga xam ne ñoo fi teew ci turu waa kër Sëñ Fallou, ba noppi teew fi itam ci turu xalif général des mourides di Sëñ Muntaxa, ndax moo ko yebal ni mu ko defee woon Sëñ Maamun ci at mi jàll, nga xam ne moom moo fi teewoon, teewal fi Sëñ Fallou, waaye teewal fi itam xalif général des mourides di Sëñ Muntaxa, ndax comme at mu jot day mel ni dañ ko baaxoo tudde, at mi ñu tuddee ko Sëñ Fallou. Sëñ Fallou nag ñoom buñ ko tuddee itam jaadu na, ndax diggam ak ñoom lu ràññi ko woon la. Ni mu demee woon, ni nga xamante ni Sëñ Tuubaa noonu lañ ko xamee ci dëkk bi, ba daanaka du aaji waa tudd yenn yi, ndax ak baamu lay doon, ndax ñëpp xam nañ ko fi. Waaye itam biñ tàmbalee di ko tuddee ci njaboot gi, biñ ko tuddee ci njabootu Sëñ Fallu, moom itam da cee am ak jagle goo xam ne seq na ko ak ñoom, mu bokk ci li nga xam ne rek da ko donde ci Sëñ Tuubaa, muy fonk gum leen fonkoon ak jëflante gu rafet gum jëflante woon ak ñoom, ñoom itam fonk guñ ko fonkoon ak luñ seqoon ak moom. Kon buñ ko bu du woon ak tudd gi itam manees na waa kër Sëñ Fallu waroon nañ fay ñëw ngir dundal yooyu. Bokk na ci rek li nga xam ne moom laa ubbee wax ni moom turam rek manees na cee taxaw, ngir ni wax yu du jeex wax nañ ko ci ñoom, ci taxaw ci jëmmi tur wu rek Sëñ Fallu indi nañ ci ay abyaat léegi ci wax ko ci kàllaamay arab bi nga xam ne shaa'ir bi nga xam ne Baba ibnu Bëtta di Muhammad ibnu Muhammad Fall ibnu Bëtta, ñu gën ko xam ci dëkk bi ci Baba ibnu Bëtta, nga xam ne moom daanaka manees na ni ci waa kër Sëñ Fallu la woon. Ndax li waral ñu xam ko sax jamono yi nga xam ne nekk nañ fi bay nekk di jàng, am na ci koo xamante ni xëy na da doon def ab téereem bi mu war a bind, kooku ni ko ki mu ci àndal mooy TS yi ñu bind booy jeexal, ki mu doon defal ki ko doon defal kii bi ni ko Tuuram defal musrif lañ koy wooye. Waaw, ok, salaamaaleykum. Waaw, waaw, maanaam bu ñu ko kii ñu kii ak ñu jaay. Waaw, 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 baax na. Waaw kay, waaw. Waaw, kon ñu àggale liñ doon wax. Ñu ngi doon wax ne ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci turu suñu kilifa yu tedd yi nga xam ni ci seen tur la ñuy waxee. Dañ ko waxee ci kilifa gi gën a mag, muy Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ci teg itam Cheikh Abdoul Baraka mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mouhamadul Fadil, ak Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne mooy jëwriñam, Cheikh Abdoul Fattah mi nga xam ne mooy yore kàddu kër gi. Di ko yëkkati itam ci turu ki nga xam ne moo jiite njabootu Sëriñ Fallu gii fi teew, di ba noppi teewal fi itam Cheikh Mouhamadul Mountakha, comme ni ma leen ko waxee, nga xam ne bi mu fi teewalee Sëriñ Fallu itam, Sëriñ Mountakha da ko yëkkatiwaat kàddoom ni ko yaa fi teewal itam xalifa général des mourides, nga xam ne kon moom ñaari jotaay la fi teewe. Ni ma ko junjee ni sëñ Maamun mu wutuwaale fi sëñ Maamun mi nga xam ne moom itam naka jekk mbokkam la di léppam, daan ànd ak yéen Sarsara bi, ngeen xam ko bu baax a baax a baax. At mii jàll, at mii fekk mu nekkoon ci tukki, waaye noonu lay wéyee di ko ànd ak yéen itam waxtu wu jot, nam ko defee woon daaw. Daaw nga xam ne ñu ngi ko tuddee woon Cheikh Mouhamadou Moustapha, waaye yaakaar naa moo jëloon sax kàddu leeral laal lépp ci wax ko ci turam. Moom itam teewaay boobu la fi am. Di sant itam bu baax a baax taxawaay yi. Waaw, waaye lu jiitu loolu it, ñu ngi ànd ak suñu sëñ Chérif bi nga xam ne bi jiit na délégation bi, mi ngi ànd ak ay njabootam, te yaakaar naa limoon nañ leen. Buñ ci tuddee sëñ Saalix mi nga xamante ni mooy doomi Cheikh Mouhamadou Moustapha moom sëñ Fallou, ak sëñ Galas Ndindi moom sëñ Bass, ak sëñ Souhaïbou moom sëñ Fata, ak sëñ Mourtala ak seen rakk yëpp yi ñu àndal. Ñoo ngi leen di kon ñu ngi yëkkati kàddu kon ci turu kilifa yooyu. Dañoo jox kàddu gi nag muy ndigal te sañu ñu ko bañ, waaye gis nga wax gi sax xanaa feeñ na yi ci wet yëpp, waaye nañ mën di def rek danañ jéem, ndax ndigal moom jëfe jëfe rek, jëfe jëfe rek la sant. Kon nag ñoo ngi yëkkati kàddu kon ci turu kilifa yooyu. Ñu li ñu waxoon tam ñu wax ci buñ ko tuddee sëñ Fallu it, ñu ni loolu lu jaadu la, ndax dëkk bi moom seen digg ak yoonu murit loolu mu du lu ñu dellu seeti, seen digg ak sëñ Tuubaa loolu moom waxtaan nañ ci ñëpp, daanaka ku ne xam na ko, waaye loola dafa yaatu, dafa law ba ci njaboot gépp. Sëñ ñoom niñ leen xamee ci lépp lu sëñ bi fonkoon itam dañ koy gën a màggal, dañ koy gën a jëme kanam. Feeñ na ci diggante sëñ Fallu diggam ak ni mu jëflanteeg waa dëkk bi, ndax mboolem fu leen sëñ bi tegoon rek foofa leen teg, ñoom itam foofa lañ ko teg. Kon damay wax ni lii xëy na dañ ko tuddee sëñ Fallu ñu teewee ci ngir nii, waaye bu dul woon loolu sax ñoom amoon nañ lu leen seq, lu ñu jéego yu ñu waroon a yëkkati ngir dox kóllëre googu, sàmm ko seen digg ak sëñ Fallu ci loo xam ne lu yàgg la woon. Ndax dañuy waxtaan démb rek bay wax yenn yoo xam ne seqoon na ko ñun ñu koy dégg ci suñu kilifa yu baax yi, da ci am yoo xam ne da ko nuraleeg sëñ Tuubaa lool sax, ndax sëñ bi day mel ni day wax ni daa bokk ci li ko suñ borom defal ci ak teelam, mu teel a fonk lool naari gànnaar yi, teel a bëgg dëkk bi. Mi ngi ko wax ci téere sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana, mi ngi ko nettali ci Nubzatul Mubaaraka. Nee na sëñ bi mi ngi ne: wa mimmaa manna Allaahu alayya bihi waxta taallumi an alhamani xubbal bayaadin. Nee na sëñ bi suñ borom, nee na suñ borom da koo baaxee, da koo teel a bëggloo gànnaar. Boobu mi ngi wax ci jamono yi muy sàkku xam-xam. Nee na boobu ñëwut Mauritanie, waaye nee na ñoom buñ fa daan ñëw, nga xam ne ay ñenn ñi mën nañoo doon commerçant, mën nañoo doon lu ñu doon, am na penc mu daan nekk ci ginnaaw këram, bu da daan toppatoo xéewal yi nekk ci biir kër gi, jëmmi Sëñ Tuubaa, di leen ko yóbbul ngir toog ak ñoom, di leen laaj, ñu koy wax ci ay masale xam-xam ak yenn ci way yi, di ko nettali nit ñu baax ñi fi nekk. Léeg-léeg sax nee na ñu koy tudd kenn ba naan ko boo fa ñëwoon ca moom, nee na ba xelam di ci dem, waaye nee na bu waxee rek sëñ Maam Mor Anta Sali téyewaat ko. Waaye nee na nga xam ne kon ak fonkam foofu la tàmbalee. Loola it sëñ Fallu doon na ko ci, ndax Cheikh Ubaydullah al Alawi mi nga xam ne moo def Nafahatul Miskiya fi siiratil Mbakkiya, nga xam ne ku yàgg ak sëñ Tuubaa la, li mu bind ci téere biir koo gis rek xam ko, moom moo waxaat, moo seerewaat ci sëñ Fallu ni: ma zaala qabla aqdihi izaara yukrimu kulla zairin xad zaara.
Nee na sëñ Fallu ci jamono ju teel ca la tàmbali woon di teral képp ku ko mas a ziyaar. Te moom bu waxee loolu ba bokk ci waa Gànnaar, day mel ni kon am na ci seere. Kon day mel ni moom itam sëñ Fallu bu fa daan ñëw fekk mu toll noonaat, loolu ci sëñ bi la ko doon de. Daal yëmut ca bayit yooyu, daal ni xat xaala man ra'ahu fi shibaahu sa yusbihu cheikha rida abaahu. Nee na sëñ Fallu ku ko mas a gis ca jamono yi nga xam ne gën naa féete ndaw, da nga ni kii de buy màgg di doon sëñ Tuubaa mu sotti. Andi zakaahu wa nuuruhul jaali zulam wa man yushabih abahu fama zalam. Waaw, daal ni xel mu rafet mi ak leer gi nga xamante ni day dindi lëndëm. Daal di nag waaye loolu arab yàgg nañu wax ni ku nuru sa baay ku nekk wàcc ga. Nee na ñoom moom loolu la seere woon ci sëñ Fallu, te ko yàggoon ak sëñ bi la. Kon day seere rek. Kon du wax joo xam ne ab waykat a ko wax, waaye ki ko wax daa dund ak sëñ Tuubaa, dundaat ak sëñ Fallu, gis loolu seere ko. Bokk na ci it nuroo gi biir kër sëñ Fallu ci jëmmam. Sëñ bi nettal na ma ak ñeneen ak yeneen yoo xam ne siiw na lool. Abdourahmane Dieng xam nañ ko bu baax, mu nekkoon wala sëñ Mamoor, ñu wax sëñ Chérif wax sëñ Fallu yëpp xam ko. Daa mel dañ wax ne sëñ Fallu jagleeloon na naari gànnaar yi bërëb boo xam ne ca kër ga la, ci biir kër gi nga xam ne gànnaar lañ ko daan wax. Ñoom bu ñu daan ñëw fa la ñuy wàcc ci alxames lay ñëw jëflante ak ñoom, nga xam ne ñoom bu ñu ñëwee xam nañ fa ñu war a jëm. Loolu ci sëñ Tuubaa lañ ko gisee woon, ndax kër sëñ Souhaïbou gi Daaru Naar lañ ko daan wooyee, moo tuddoon Daaru Rahman, ñu ko daan wooyee Daaru Naar ngir sëñ bi ñoom la ko jagleeloon. Bokkaat na ci itam, te loolu xëy na mooy li may wax ci ni ci sëñ bi lañ ko gisoon, waaye gisaat ko ci Cheikh Mouhamadou Fadel. Kon loolu ñaari mbir la yoo xam ne ñoom ñaar ñoo ko nuróolewaat foofu. Bokk na ci it jaxasoo geeg ñoom ak ñenn ci seen njaboot sax di jànge ci ñoom ci seen biir kër. Ku ne xam na ni sëñ Basiiru ñenn ci kilifa yi daan ñëw ci Mauritanie, sëñ bi daan na leen booleeg moom ñu koy jàngal foofu ci kër gi. Nekke noonu colonel Ahmad Bamba mii nekk Nouakchott, waaye juróom di Mouhamed Jaxate moo daan jàngale ci Aliya, jàngal na sëñ Afiya mu sëñ Fàllu mi nga xamante ni siiw na loolu, xam nañ ko. Kon loolu it sëñ Fàllu kon bu demee ba jëmmi jamono mu taxaw ni maay sëñ Tuubaa, kon xëy na feeñ na ci bërëb yu bari, waaye ñun ci gëstu bu gàtt rek diggam ak gànnaar gi nii rek buñ ko toppoon danañ ci gis luy wone loolu. Ñooñu noonu mu amee ci jëflante bi zahir it, ñoom noonu lañ ko fésalee, wax ko ci seeni way ci bari yu baree bari yoo xamante ni buñ doon lim ñi fi nekk xëy na gàttaay waxtu wi te bëgg ñoo yàggal kilifa yi, waaye kon danañ ci indi yu baree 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 bari yoo xam naa danañ ko waajal. Xëy na du ñàkk jotaay bi nga xam ne danañ ko amaat mu gën a yaatu, xëy na ci bari di congrès wala fenn bu kiyee ñu gën ko ca yaatal bu baax, ndax feeñ na ci digg relation boo xam ne amoon na ko ak ñoom, muy seen digg ak sëñ Fallu nga xam ne du bokk ak sax li nga xam ne sëñ bi lañ ko seqaloon, waaye loolu lépp day sofu ca loola rek. Kon buñ ko jëlee bis bi dara jaale ko ko, kon def nañ li ñu war a def, def nañ lu rafet. Ñu ci sant itam taxawaayu taalibe yi nga xam ne ñoo koy taxaw, ndax dañu fee wuut rek. Liggéey bi Sëñ Tuubaa bi moom benn liggéey la, fu fi waaye nekk da nga fay wuutu ñi ci des, waaye benn liggéey bi la. Kon fe ñun ñu ñëw ñu nekkit dañ cee suuf rek ànd ci ak ñoom. Kon ñi fi nekk buñ fi nekkul duñu fi wutal, ñooñu day mel ni ñooñu fi nekkal. Loolu nag ñu kañ ciy jiital mooy ki nga xamante ni moo fi Sëñ Tuubaa di sëñ Sidi moom Cheikh Mouhamadul Mourtada, waaye juróom sëñ Mourtada tegoon ko fi, mu nekk fi liggéey bu rafet boo xam ne waa dëkk bi ñëpp seere nañ ko. Nekkee noonu mboolem ñi nga xam ne yëngu yi am Sarsara ñu ngi ciy jàpp, doon ñi fi féete ci dëkk bi, muy mbool ñi nga xam ne ñoo jiite daayira murid yi fi nekk, fédération yi, ak ñi nga xam ne ñoo ngi ay Mauritaniens te nekk fi te woogu ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa, ak ñi nga xam ne ña ngay bàyyikoo ci dëkk ba di ñëw di jëmmal si liggéey bi. Am na ci ñu ci ràññee ko ci ñoom ñoo xamante ni boo tuddee Sarsara léegi sa xel dana dem ci ñoom. Ñu tuddee soxna Maam Isa Mbàkke, tudd ci sëñ soxna sëñ Fàllum sëñ Murtala nga xam ne muy jaare ci doomam sëñ soxna Maam Marème moo ko fi teewal. Mu ñu tudd itam soxna Mariama Kunta, waroon naa ko tudd itam ci njëlbeen suñu bàjjan, mu waruma ko yéex a tudd sax man, ndax moom sama digg ak moom ni mu demee, ndax bi ñuy ñëw ci dëkk bii sëñ Maam Mor sama waajur moom la woo téléphone ni ko bàyyi gel say dem gànnaar. Léegi nag comme yaa xamum ci dëkk ba taxaw ko fa bu baax, yaakaar naa li muy wax boo ko déggee dana ko xam bu baax. Mooy bi ñuy ñëw ci loxoom lañ jaar, mu taxawuñu boole ñu ba ñu fiy jàng lépp. Kon ñu ngi ko ci sant di ko ci delloo njukkal. Kon mboolem ñi nga xam ne ñu ngi def ay yitte ci Sarsara ji, ñoo ngi leen ci sant di leen ci soññ, ndax liggéey la boo xam ni ñëpp ñëpp lañ ci wuutu. Kon daal xam naa kàddu yi moom xëy na mënoon naa gën a demee ne mënoon naa gën a jub, mënoon naa gën a baax, waaye dañ rek nañ gaaw jëfe ndigal. Ko defee xëy na buñ ko waajee weneen yoon mu demee neneen. Waaye ci tënk rek sëñ Fallu moom diggam ak dëkk bi moom luñ xam la, lu leer loo xam ne ndax téere yooyu mu doon laaj rek ngir wane woon ko, ñaar la yoo xam ne benn bi ñu ngi ko bind ci dunduk sëñ Fallu, moom leeral nañ ci lu bari loo xam ne diggam ak naar yi la, naari gànnaar yi ak ñu mu dem. Waaye beneen bi ci des ab diiwaan la boo xam ne doomam sëñ Mamour moo ko dajale, waaye li ci ëpp ci diiwaan bi da ngay gis ni waa gànnaar gi léegi ngir gàttu waxtu wi rek Mënees naa tudd ñenn ci ñi nga xamante ni ñu ràññiku leen ci dëkk bi te seeni tur rot na ci biir diwaan bi. Xam naa buñ ci tuddee koo xam ni Ibnu Hanbal al-Hasani, yaakaar naa ñu bari bu ko tuddee ñu bari seen xel dana ci daj, danañ ko xam. Al-Muxtaar Ibnu Aballa al-Hasani, Muhammad Yahya al-Jakani, Muhammad Ibnu Ahmad Baba, Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Cheikh Sidi, Muhammad Ibnu Muxtaar Ibnu Muhalla al-Hasani, Muhammad Abdullah Ibnu Ali al-Alawi, Muhammad Abdurahman Ibnu Salik al-Alawi, Muhammad Ibnu Ahmad Modo al-Jakani, Sidi al-Amin Ibnu Sidi al-Jakani al-Barhumi, Ahmadul Maqar Ibnu Muhammad Fall Ibnu Aynayn, Ahmad Ibnu Muxtaar Fall, Sharif Taha Ibnu Sharif, Seyd al-Amin Ibnu Muhammad Aoun ad-Daymani al-Fadili, Muhammad Ibnu Abi Madian, Ahmad Mahmoud Ibnu Muhammad Yusuf al-Xalqami, Muhammad Ibnu Cheikh al-Wali al-Xalqami, Ahmad Ibnu Habayib, Alxaaji Muhammad Sanusi, Muhammad Ibnu Abul Hasani, Cheikh Abdourahman Ibnu Abbas, Abdou Zahir Ibnu Abdourahman al-Husayni, moom mi nga xam ni moom égyptien la waaye fii la nekkoon ci Mauritanie, waaye moom itam bokk na ci ñi nga xam ni seen xasaay di roon na ci diwaan bi. Al-Muxtar Salim Ibnu Ali, Sidi Ibnu Ahmad Ibnu Habiballah, Muhammad Mahmoud Ibnu Ahmad al-Hasani, Baba Ibnu Batal Majlisi, Muhammad Ibnu Cheikh Ahmadul Muna Ibnu Ahmad, Ahmadul Muna Ibnu Ahmadul Muna al-Hasani, Limrabit Ibnu al-Xatari, Sidi Ahmad al-Alawi, Muhammad Mahmoud Ibnu Rabbani, Muhammad Abdourahman Ibnu Abdullah Ibnu al-Haj, Yaqub Ibnu Abi Madian. Mboolem te mboolem ñi ma tudd am na ci ñoo xamante ni kenn pari kenn dañ ci am ay fanweeri xasida yoo xam ne ñu ngi ko wax ci Sëñ Fallu ngir di leeral ay melokaanam, ay jikkoom, te day doon waxin woo xam ne buñ ko waxee nga xam ne ñii kuñ xam lañ, waxuñ ci koo xam ne dañ koy tagg rek, waaye kuñ jëflante lañ, kuñ jikkoon lañ. Xasida yooyu Sëñ Fallu moom ku ne xam na mbiram ak i karaama. Am na ci yoo xam ne day làmboo ay mbóot ak i leer yoo xamante ni feeñ na ci biir xasida gi, yoo xamante ni dund nañ ko ci. Ndax Ibnu Bëtta ba mu ñu wax ci saaxir bi, am na xasida goo xam ne da ci doon def tawasul ci Sëñ Fallu, di ci sàkku jamono ji maraloon muy sàkku mu taw. Nga xam ne bi diiwaan bi ñëwee bañ ko wan ko sëñ mu koy jàng, bis mi ngi ko xool di ci ngir tawasul ci xasida gi. Waaye Yàlla dogal bi mu ci ñaanee rek suñu borom da caa daal di def tawfeex. Waaw, ndax boobu ni mu demee mooy bi mu nekkee ci di dajale téere bi, am ci koo xam ne mi ngi nekk fi di def, di jàng, di fi def baasu ki nga xam ne moo ko doon dimbali ci loolu, ñu koy wax di sëtub Cheikh Mouhamad Ibnu Bëtta moomu. Daal di ni ko man sama maam taalibeb Sëñ Fallu la woon te bind na ci moom lu baree bari. Daal di ni ko nag xam naa boo mënoon a jox téere yooyu, bi mu ko joxee mu jox ma ko. Fekkoon na sëñ Mamoor mi ngi doon dajale téere diwaan boobu. Biñ ko yóbbulee wax ko ni ko lii ci la bokkoon, mu xool ko yéem ko lool, tàmbalee jàng xasida yi. Waaw, nee na bi mu tàmbalee jàng xasida yi ba agsi ci xasida googu, daal di ni foofu fekkoon na tàmbalik nawet la woon. Mu ne xasida gi kat fii ñu toll sax daa mel ni soxla nañ ko, naar bi daa mel ni da ko bind di tawasul ci barkeb Sëñ Fallu, di ko ñaan naan maa ngi suñ borom buñ ñu nag ñu indil taw bu teel bu barke comme ni nga ko ñaanee. Axi zarhana bil xaysi bil fadili lasi nga daal li tuqaawal juudi asna mulabisi. Xasida la gudd gu gudd. Léegi nag sëñ Mamour ni ma léegi kon nañ ko jàng te ñaan ci barkeb Sëñ Fallu ndax mu taw. Bi mu ko jàngee daal di jàng xasida gi ba xasida gi jeex, mu gonte fi di dem mu bëccëgoo fi jëm Tuubaa ko. Waaye bi muy dem laata ñuy àgg rek gis nañ asamaan si wàcc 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 suuf. Loolu moom luñ dund la, nga xam ni kon day mel ni ci barkeb xasida googu rek comme mooy wéy, mooy wéy ba léegi. Waaw, kon nag moom ñuy wane ni kon ñoom tagg yi ñu ko doon tagg am nay jeexit, am nay barke, ndax barkeb sëñ Fallu moom ko ñun ku ne xam na ku ci ñaan yaa gis na ko gis. Kon yooyu yëpp a ngi ci diwaan bi, Yàlla ko ne indaale nañ ko. Xam naa dinañ ko jox ci ñenn ci kilifa yi nga xam ne du ñàkk seen i maam ak seen i kii, seen i xasida ngi ci loolu, danañ ko jàllale. Xam naa kàddu yooyu lañ ñëwoon danañ ko yëkkati ci turu kilifa yi, donte mate wuñ ko woon. Xam naa xëy na rek ndigal lañu ci dugal ngir xëy na am na ñu ko waroon a wax sax nag, waaye daa am lu tax, waaye ñoo ñaa ko waroon a jottali ngir mu gën a mat, waaye biñ ñu ko joxee ndigal moo tax ñu yëkkati ko. Kon daal noonu la waa kër Sëñ Fallu ñëwee ci bis bi, mu rëy ci ñoom lool, ñu sant ci bu baax a baax a baax. Waxtu bu ñu leen ko tuddee waatoon tam ñu def ñu taxawaat ci taxawaay yooyu. Waaw, ndax biñ leen ko tuddee Sëñ Abo mi nga xam ne mooy njiitul kër gi fonk na ko, tànn délégation bi ñu tànn nga xam ne tudd nañ leen, tudd nañ leen, tuddaat leen. Yaakaar naa te ko xam Tuubaa buñ tuddee ñii da nga xam ni sëñ bi kon fonk na bis bi lool. Boole ci itam bi ñu ñëw Mu yëkkati lu toll ci 1 million boole leen ko ni leen ab lu ñu teg ci seen loxo la, waaye lañ ci yéene sax ëpp na loolu, waaye dañ nañ ko yóbbaale ngir barka mu jox ko addiye ci bis ba. Yëkkati na lu toll ci 1 million joxe ni bu ñu àggee ñu joxe ñu ko ci bis muy addiye, te yéeneem ëpp na loolu, amu ci yemukaay. Kon nag loolu mooy kàddu yi nga xam ne ñoom nañ ko yëkkati ci turu kilifa yi, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di wax ni kullu aamin wa antum bi xayr. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu it sëñ Abo yebal nanu.
Te ñu nit sëñ Abo Mbàkke yabal nañu.
Donte lépp ci kilifteefam la.
Donte lépp si kilifteefam la.
Moom Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Moom Cheikh Mahamadou Mountakha Mbàkke.
Mu ne kon soxlaatul muy jàpp, muy jël, muy jàpp leneen ndaw.
Mu ne kon soxlaatul muy yabal geneen ndaw.
Kon buñ fi teewee rek teewal nañ ko.
Kon buñ fi teewee rek teewal nañ ko fi.
Nee na mi ngi sant Serigne Sidi bu baax.
Nee na mi ngi sant sëñ Sidi bu baax.
Di sant mbooloo mii mu àndal liggéey bi.
Di sant mbooleem ñi mu àndal liggéey bi.
Di leen ñaanal ñu daje ci ak tawféexi sëriñ bi.
Di leen ñaanal ñu tey ñu dajee si ak tawféexu sëriñ bi.
Bëgg na ci lool.
Sëriñ bi nee na bég na si lool.
Ni mu bëggee ci yo ko jiitu woon yëpp.
Ni mu bëggee si ñi ko jiitu yëpp.
Kon nag moom itam leen koy ñaanal.
Kon moom itam leen koy ñaanal.
Suñu borom bàyyi ko fi lu yàgg.
Suñ borom yaa bàyyi ko fi lu yàgg.
Mu yàgg noo jiite.
Mu yàgg ñoo jiite.
Ñu yàgg ci gannaawam.
Ñu yàgg si ginnaaw.
Bu loolu jàllee.
Bu loolu jàllee.
Ñu jël sunu cantu bopp.
Ñu jël sunu cant bopp.
Ci turu sëñ Abo.
Si turu sëñ Abo Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadal.
Ak ci turu Cheikh Mouhamadul Bachir.
Si turu Cheikh Mamadou Lamine Bachir.
Moom sëriñ Fallu.
Moom sëriñ Falilou.
Ak ci turu Cheikh Abdoul Fattah.
Ak si turu Cheikh Abdoul Fattah Mbacke Falilou.
Ak ci turu Cheikh Mouhamadou Mourtada Fadil.
Ak si turu Cheikh Mamadou Mourtada Mbacke Falilou.
Ak seen rakk ñoom ñëpp.
Ak seeni rakk ñoom ñëpp.
Di dajale mboolem xeeti cant yi.
Di dajale mbooleem xeetu cant yi.
Ak ngërëm yi.
Ak ngërëm yi.
Di ko teg ci loxol sëñ Sidi.
Di ko teg si loxoy sëñ Sidi Mbacke.
Ci jëf jure ji ñu def.
Si jëf ju rëy ji nga xam ne balaay sa def nga ko.
Taxawal fi Serigne Touba bis bu toll nii.
Taxawal fi sëñ Touba bis bu toll nii.
Cërale ko sunu sëriñ.
Cërale ko sunu sëriñ.
Muy Cheikh Mouhamadou Fadal.
Muy Cheikh Mamadou Fadal Mbacke.
Nee nañ ñoom li ci war ci cant.
Nee na li si war si cant daal.
Serigne Fallou gis na ko.
Sëñ Fallou gis na ko.
Te loolu doy na sëkk.
Te loolu doy na sëkk.
Sëriñ Abo itam àgg na ko foo xam ne.
Sëriñ Abo tamit àgg na ko foo xam ne.
Xawoon na ko jaral ñu moom ci boppam.
Xawoon na ko jaral ñëw moom sëñ Abo.
Tudd nañ fi léegi yóbbante bi.
Tudd nañ fi léegi yóbbante bi.
Waaye xeeb na ko lool.
Waaye xeeb na ko lool.
Ndax daa jàpp ne lépp moom la waroon.
Ndax daa jàppoon ne moom lépp moom la waroon.
Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax.
Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax.
Bi ñu ñëwee itam ñu fekk fi sunu mbokk di soxna Kunta.
Bi ñu ñëwee tamit ñu fekk fi sunu mbokk di soxna Kunta Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal.
Bi ñu ñëwee mu yebal mboolem sëriñ Sëriñ Fallu yi ñu fi tudd léegi.
Bi ñëwee ñu yebal mbooleem sëtu sëriñ Fallu yi ñu fi tudd léegi.
Mu wax ma ne naa ànd ak ñoom.
Boo xam ne ñoo ànd ak ñoom.
Mu wax ma ne naa ànd ak ñoom.
Mu wax ne nan ànd ak moom.
Ñoom kon sëriñ bi ñoom ñëpp ñu ngi ni toog ñoom itam.
Kon ñoom tamit sëriñ bi ñu ngi nii toog.
Di la siyaare bu baax a baax.
Di la siyaare bu baax a baax.
Di am ak rafet njort sa jotaay bi itam lool.
Di am rafet njort sa jotaay bi bu baax.
Ndax dafa tege ci ndigal.
Ndax dafa tege si ndigal.
Ci ndigal góor yàlla.
Si ndigalu góor yàlla.
Muy Cheikh Mouhamadou Mourtada.
Muy Cheikh Mamadou Mourtada Mbacke moom sëñ Touba.
Te moom kat.
Te moom kat.
Lu nu am ci bitim réew.
Lu nu am si bitim réew.
Moom lañ ko war a sant.
Moom lañ ko war a sante.
Ndax moom la ko sëriñ bi jagleel.
Ndax moom la ko sëriñ bi jagleel.
Kon nag na nga xam ne.
Kon daal na nga xam ne.
Sa jot sa taxawaay fii.
Sa taxawaay fii.
Li ci feeñ.
Li ci feeñ.
Mi ngi mel ne kook soo tànqee ci géej.
Mi ngi mel ne kook soo tànqee si géej.
Te la des ci géej gi lépp dana egsi incha allah.
Te la des si géej gi yëpp dina egsi incha allah.
Yàlla nañ ko fekk ñun ñëpp.
Yàlla nañ ko fekk ñun ñëpp, na ñëpp wax amiin.
Te tal ko.
Te tal ko.
Di sant itam.
Di sant tamit.
Ak nuyu.
Ak a nuyu.
Sunu kilifa gi nga xam ne moo daan ànd ak yéen liggéey bi ci at yëpp weesu.
Sunu kilifa gi nga xam ne moo doon ànd ak yéen si at yi ko weesu.
Muy Cheikh Mahamadou Mamoun bu sëñ Fallu.
Muy Cheikh Mahamadou Mamoun moom sëñ Fallu.
Yàlla defal ko ren.
Yàlla dafa dogal ren.
Mu fekk ko ci lu demee nii rek.
Mu fekk ko si lu demee nii.
Loolaa tax teewul.
Loolaa tax teewul.
Ñoo ngi leen di jotale ak nuyoom.
Ñoo ngi leen di jotale ak nuyoom.
Di nuyu di fàttaliku itam.
Di fàttaliku tam.
Sa mag ju baax.
Sa mag ju baax ja.
Cheikh Mouhamadou Lamine.
Cheikh Mahamadou Lamine.
Moom Cheikh Mahamadou Mourtada.
Moom Cheikh Mahamadou Mourtada Mbacké.
Moom itam bokk na ci ñi jëkk yittewoo barab bi.
Moom tamit bokk na si njëkk jigéen yittewoo barab bi.
Ci démb.
Si démb.
Ci bëgg jee defi gëstu.
Bëgg cee def ay gëstu.
Ay taxawaay ak Waaye nag suñu borom mottali na lépp.
ay taxawaay. Waaye suñu borom kat motti na la lépp Mbàkke.
Ci jaarale ko ci yow.
Si jaarale ko si yow.
Kon alhamdulilah rabbil
Kon alhamdulilahi rabbil alamin.
Di nuyu itam mbokk yu baax yi fi ñëw yëpp.
Di nuyu mbokk yi baax yi fi ñëw yëpp.
Waaw, sëñ soxna Bintu moom sëñ Abibu. Ci waa
Soxna Bintu moom sëñ Abibu.
Toogal fi waa Touba ci kanam ñëw na fi.
Toogal fi waa Touba ca kanam ñëw na fi.
Sëriñ Amdi Mbenda Fall yebal na fi sëñ Xalifa Fall.
Sëñ Amdi Moodu Mbenda Fall yabal na fi tamit.
Di xalifa maam Cheikh Fall.
Di xalifa maam Seera Fall.
Di nuyu tey jaale soxna Maam Issa.
Di nuyu tey jaale soxna Maa Issa ak lu kafe.
Mi nga xam ne moom itam taxawaayam lu ñu ràññee la ci barab bi ak
bi nga xam ne taxawaayam ràññee nañ ko si barabu Sarsara bii.
Di nuyu soxna Maam Mariam moom sëñ Fallou sëñ Mourtada moom.
Di nuyu soxna Maam Mariam moom Cheikh Mamadou Mourtada moom it.
Ak nag mbooloo yi saytu liggéey bi ñëpp.
Ak mbooloo yi saytu liggéey bi yëpp.
Sëñ Bachir Amar ñoom ak.
Sëñ Bassirou Amar ñoom ak.
Waaye nag di am cant gu ñuy beral.
Waaye di am cant gu ñuy beral.
Ci turu sëñ Abo.
Si turu sëñ Abo.
Ak ci turu mboolem kër gi.
Ak ci turu mboolem kër gi.
Sëñ Abdou Karim.
Sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaaq nee na mi ngi koy cant di ko gërëm moom sëñ Abo.
Ndax bi ñuy ñëw.
Ndax bi ñuy ñëw.
Oto bi ñu dugg ñun ñëpp.
Oto bi ñuy dugg ñun ñëpp.
Muy oto bu mag a mag.
Muy kaar bu mag.
Mel na mu war a mel.
Mer na war a mel.
Moo ko def addiyee sëñ Fallu.
Moom sëñ Abdou Karim Mbacke moo ko def addi sëñ Fallu.
Kon loolee faaw ñu wax.
Kon loolu foog ñu wax ko si barab.
Moom itam ñu ngi koy sant gërëm.
Moom tamit sëñ Abdou Karim ñoo ngi koy sant di ko gërëm.
Di am yaakaar nag.
Di am yaakaar nag.
Ndax barab bii nu toog.
Ndax barab bi ñu toog.
Yàlla dogal ñu tuddee bés bi sëñ Fallu.
Yàlla dogal ñu tuddee ko Serigne Falilou Mbacke.
Sëñ Fallu fii la doon tarbiyoo.
Serigne Fallou fii la doon tarbiyoo.
Moom Cheikh Mouhamadou Moustapha.
Mook Cheikh Mamadou Moustapha.
Mi nga xam ne da ngeen daaw.
Bi nga xam ne la ngeen di daaw.
Moom lañ tuddoon bis bi.
Moom la tëgg ni tuddee bis bi.
Biñ fi bàyyi ko nag.
Biñ fi bàyyeekoo nag.
Ba am ngërëmul sëriñ bi.
Ba am ngërëmal sëriñ bi.
Ba dellu Jolof.
Ba dellu Jolof.
Sëriñ bi baaxee leen ñoom.
Sëriñ bi baaxee leen ñoom.
Yee leen nes di ànd ak moom.
Yee leen ni si ànd ak moom.
Mooy.
Mooy.
Mooy ak taalibe rek.
Mooy ak taalibe rek.
Ñoom ñëpp ñu nangu ko.
Ñoom ñëpp ñu nangu ko.
Joxe seen bopp.
Joxe seen bopp.
Te na ko sëriñ bi bëggee.
Seen na ko sëriñ bi bëggee.
Waaye moom mu boole ci sax ay way.
Waaye mu doole si ay way.
Wax ne jaay nag njureelam.
Mu wax ne jaay nag njureelam.
Jënde ko taalibe.
Jënde ko taalibe.
Li tax moom wax ne ma sens na am yaakaar jotaay bi.
Léegi nee na lu tax mu ne moom Serif am na yaakaar si jotaay bii.
Ginnaaw bu ñu joxewaat lépp addiya.
Ginnaaw ba mu joxe waatee lépp addiya.
Ñaan na sëñ bi nag.
Ñaan na sëriñ bi nag.
Defal ko ci.
Mu defal ko si.
Lu raw am xel.
Lu raw am xel.
Loolu mooy xar Mooy xar Xar
Loolu nag. Mooy alxuraana. Xarxaraana. Xarxuraana. Xotti baax.
Xotti baax.
Mooy xotti baax.
Loolee nag.
Loolu nag.
La ko sëriñ bi tontu.
La ko sëriñ bi tontu.
Tax na ñu xam ne.
Tax na ñu xam ne.
Joxoon na ko ca boobee.
Joxoon na ko itte boobu.
Joxoon na ko ca boobale.
Joxoon na ko ci boobale.
Ndax daf ko ne.
Ndax dane ko.
Am na lu si faggu.
Am na lu si faggu.
La ca suñ borom di fayee.
La sa suñ borom di fayee.
Mën naa ubbi sax ko doon faggu.
Mën naa ubbi sax ko doon faggu.
Kon xar fa aada Xotti baax.
Kon daal. Xotti baax yi.
Ku ne xam ne jox na ko.
Ku ne xam na ne jox na ko.
Jox na ko ba mat.
Jox na ko ba mat.
Te bis bu set.
Te bis bu mat.
Ñun ñëpp.
Ñun ñëpp.
Wala ñu bari ci ñun bokk.
Wala ñu bari si ñun.
Daañu ci am firnde.
Dañ si am firnde.
Kon li ñuy ñaan.
Kon li ñuy ñaan.
Suñ borom tabbal ñu.
Suñ borom tàbbal ñu.
Ci biir xotti baax googu.
Si biir xotti baax googu ne ñëpp wax amiin.
Mboolem ku fi ñëw.
Ci mboolem ku fi ñëw.
Yitte ji ma fi mën a indi.
Yitte boo fi indi.
Yàlla na ko suñu borom faj.
Yàlla na ko suñu borom faj.
Ci barke Sëñ Tuubaa.
Si barkeb Sëñ Tuubaa.
Ak barke Cheikh Amadou Fall.
Ak barkeb Cheikh Mamadou Fadal.
Bi nga xam ne moom lañ tuddee bis.
Bi nga xam ne moom la tuddee bis bi.
Waxtu na dafa xaw a xat.
Waxtu bi daa xat.
Waaye bu ñu eggee ci salle palais de congrès.
Waaye Serigne Serif Mbacke moom Sëñ Fallou nee na bu ñu eggee si ko si palais ba.
Donte li ci ëppoon sëñ Fallu wax na ko.
Nee na li si ëpp Cheikh Mamadou Fadal Mbacke mii wax na ko.
Ci xam ne kan mooy sëñ Fallu.
Si xamle kan mooy Sëñ Fallou.
Ak diggam ak gànnaar.
Ak diggam ak gànnaar.
Kon li ci des bu ñu eggee rek.
Bu si li des sëñ bi nee na bu ñu eggee.
Ca palais de congrès ca tàggoo ba.
Sa palais de toog congrès ba si tàggatoo ba.
Ñu àggale ko incha allah.
Ñu àggale ko incha allah. Mbacke jërëjëf.
Waaw, ñaan jàmm.
Ñu ne jëwriñ nee na nga ñaan sëriñ nga jàmm si réew mi. Ndax réew ma nekk kat Mbacke jamono yii am na lu fay yëngu. Te bis bii dañ ko tuddee sa sëñ Fallu sa wajuru tedd wa.
Yàlla lépp sedd guy ci barke.
Sëriñ bi nee na yàlla set lépp lay sedd si barkeb sëñ Fallu.
Ñu ngi nuyu itam.
Ñu ngi ñuy tamit.
Wa nashkur al ikhwa al mauritaniyin.
Nee na kilifa yi nga xam ne ñoo nekk Mauritanie yëpp.
Xayran lakum ahlan wa marhaban wa sahlan. Shukran lakum.
Sëriñ Fallou kat Mbacke bis bi ñu tuddee Sëriñ Fallou nag li nga si wax dafa rey ndax da ngay jëmi sëñ Fallou te sëñ Fallou maa ne woon maay sëñ Touba. Bis bi dañoo jël Sëriñ Touba tuddee waat ko Sëriñ Touba ndax sëñ Fallou ay sëñ Touba. 1963 la toog si jumaa ji ne maay sëñ Touba fekk ngeen ma gis ngeen sëñ Touba boole ma noppi gis ci doomi Sëriñ Touba yi. Sëñ Fallou moomee mooy faj aajo yi. Mbàkke fii nga ñëw am nañ si yaakaar. Danoo bëggoon bis bu ma sa def Sarsara bis bi na gën a am tawféex si taalibe yi, na gën a am tawféex si murid yi, na gën a am tawféex Sénégal, na gën a am tawféex si Mauritanie, na gën a am tawféex si ñëpp. Waaye Mbàkke nag beralal sunu ñaan nag, beralal ñaan gi nag sunu yaakaar àddina ak alaaxira sëñ Abdou Karim. Doona ànd ak sunu sëriñ, sëriñ Galas Mbàkke Sindiidi di taawam, ñu ànd ak moom mu jël la sëñ Fallou jëloon jox ko sëñ Touba, mu jox ko sëñ Abdou Karim. Kon Mbàkke daal ñoo ngi sàkk war nga ñaanal ko moom sëñ Galas Mbàkke Sindiidi.
Di taawu sëñ Abdou Karim, teewe na sa jotaay bi. Mbàkke, yàlla nga fi yàgg, yàlla nga wér, na ñëpp am jàmm, na ñëpp am tawféex.
Jërëjëf. Kon ñu mottali jotaay bi gannaaw bi kaddu yu am solo yu jógee ci Serigne Serif moom Cheikh Amadou Fadal. Dañuy àggale ñaari kaddu rek jox sëñ Sidi ñu yëkkati jotaay bi. Daa waxoon nañ jox alkalima Cheikh Moulay Abda mu wax ci kalimatu alxaaji Misri. Kon ñu jox ko kaddu, bu noppee benn kàddoo ci des, sëñ Sidi tëj jotaay bi.
Bismillah, maa ngi baalu di jéggulu di wax bi sëriñ bi.
Courant bee coupé, ñu ne nan wax noonu.
Mais groupe bi du mi ngi tàkk.
Ah.
Groupe bi di tàkk.
Waaye rajo yi ñoo fay.
Te dañoo wax ni comme tey jii duñ julli àjjuma, tisbaar la ñuy julli pour yàkkam.
Waaw, ñu may ko, ñu may ko, ñu may ko, nañ ko bàyyi mu wax.
Bismillahi, ma jotli leen nuyoo ci lu bar ak sant yu ànd ak ngërëm yu takku yu gar yu jóge ci haaj jëm ci ñu tedd ñi jar, doomi Cheikhu Xadim Rasul yu musoro mbëggeel yu tar, doore ci timbi bi jajj fii juma def li war, Seex Siidi moom Sëriñ Murtada mi dindi mar.
Est-ce que wallahi, est-ce que.
Ak Sëriñ Seriif doomu ki gindi xol yi dar.
Ah, Cheikh.
Sëriñ Fàllu ki ñu jagleel bis bi ñar.
Est-ce que ak sa.
Ak turandoom kii toppatoo lii di waru gar, ak jàmbaaru Sëriñ Masamba mi ànd ak yar, yàlla na foqi ci jàmm ba àggale li mu ni sar ci ahlu kafe mbootaay mi belli te sawar, ak Sëriñ Xalifa Faal mi ànd ak mbar, doomi ki liggéeyal sëriñ bi ba ne ar ndañ taali beeñ wii de jarut woon koppar, ndañ taali beeñ mii dar jarut woon koppar, li tax mu siiw ak a tedd sëriñ bi moo ko defar.
Est-ce que.
Ci dend wii la daan tànku di biral ak a nafar alxuraan, riñaan yendu di way ki ko doy far.
Est-ce que.
Ndaxanteef mi moo jara aaral ak a aar, di feeñal kéemaanu sëriñ bi ci baatin ak zaahir, di julli ak a salmal ci yonent doomu mudar, ak a ñaanal Sëriñ Muntaka baqa ak wér. Wasalaam.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Barakallahu. Di jiital ci nuyoo bi kilifa ak jataay bi, xafisahullah wara, yal na ko Yàlla sàmm te yàggal ko fi.
Di jiital nuyoo bi si sëñ Serif Mbacke mi toog di kilifa ak jotaay bi.
Di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér.
Di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér.
Di ñaan ci barke Sidna Mohamed.
Di ñaan si barkeb Seydina Muhammad.
Sunu kilifa gi di Cheikh Sidi El Mokhtar.
Sunu kilifa gi di sëñ Sidi Mbacke moom sëñ Mourtada Mbacke yàgg fi lool te wér.
Ak lépp lu mu bëgg suñu borom defal ko ko dama ko bëggee.
Ak lépp lu mu bëgg sunu borom defal ko ko lool ni mu ko bëggee.
Parce que dañoo déglu ci sunu Abdoulaye mu baax ma.
Ndax danoo dégg Cheikh Abdou Lahad Mbacke mu baax ma.
Mu daan wax ne nit day.
Mu daan wax ne nit day.
Jëfi tayam.
Jëfi tayam.
Bu wootee bu bokkee jëfi démbam.
Bu bokkee jëfi démbam.
Jàppal ne kii nit piir la, gor piir la.
Jàppal ne kii nit piir la, gor piir la.
Yàlla dañoo dimbali nag.
Yàlla nag dimbali nañu nag.
Ñun ñii di ay murit nekk fii ci gànnaar.
Ñun ñii di ay murit nekk fii si gànnaar si Mauritanie.
Ma tudd Abdoulaye Fall.
Ma tudd Abdoulaye Fall.
Di naaru Sëriñ Touba.
Di naaru Sëriñ Touba.
Bokk ak Pape Diouf mii.
Bokk ak Pape Diouf mii.
Ndey ak baay.
Ndey ak baay.
Mu sant Diouf, ma sant Fall.
Mu sant Diouf, ma sant Fall.
Waaye borom xam-xam yëpp xam nañ ni.
Waaye borom xam-xam yëpp xam nañu ne.
Ruux yi suñu borom dafa am fu mu leen boole ci azal.
Ruux yi daa am suñu borom fu mu leen boolee sa azal.
Ba Yàlla nammee.
Ba Yàlla nammee.
Cheikh Sidil Maxtaar mu baax mi.
Cheikh Sidi Mbacke mi.
Bëgg song jumaay Sarsara ji.
Bëgg song jumaay Sarsara ji.
Ñu bari ci mbooloo mi.
Ñu bari si mbooloo mi.
Bëggoon nañoo def liggéey bu mel nii.
Bëggoon nañoo def liggéey bu mel nii de.
Bëggoon nañoo samp jumaa ji.
Bëggoon nañoo samp jumaa ji.
Bëggoon nañoo def li war ci jumaa ji.
Bëggoon na noo def li war ci jumaa ji.
Waaye boo gisee suñ borom.
Waaye boo gisee sunu borom.
Alxuraan.